Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, bismillah rahmani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Votre fidèle serviteur et compagnon Baye Djiby Bamba Kara ci seen émission à la découverte des daïra et des kuréel. Tey jii on est à la découverte du Jeysun, de Jeysun du Mouvement mondial pour l'unité de Dieu, section Bambey. Tey jii moom lañu, ñoom la ñu dalal ngir ñu wax ñu seen yëngu, seeni activité ak naka la ñuy doxale seen daayira, incha Allah. Bismillah. Alors gis nga fii mooy café gi, café Marnoucha. Café gi nag ñu ngi koy jëlee ba sowu, ay mbokku taalibe di ko liggéey, liggéey bu rafet, liggéey bu sell, ñu tuddee ko café Marnoucha. Moom lañ leen di indil, ñu koy jox waa Bambey, muy café goo xam ne tawfeex moo ci ne, boo ko xewloo rek, macha Allah. Mbokku taalibe yaa ngi gis ngeen mbokku taalibe bi Abdou Diop, moom mu ngi ci kuréel bi, ci comité bi, waaye teewul tey jii moom moo ayee jaay. Mu ngi nii café Marnoucha. Bamba everywhere, Bamba everyday, Bamba cada momento, Bamba cada dia, Bamba cada mes, ay Bamba cada año. Alors gis nga ndeysaan mbokk taalibe yaa ngi, góor yàlla yaa ngi, soxna yaa ngi nii. Vraiment ñuy mbokk taalibe yoo xam ne ils ont tout donné à Dieu, à l'islam. Ils ne cherchent que la félicité de Dieu, la satisfaction de Dieu, de Mohammed et de Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu bokk nag ci kuréelu Jeysun bi nga xam ne mooy Jeysunu Cheikh Modou Kara. Lan mooy Jeysun? Jeysun mooy les 313 qui ont été des compagnons de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, dem Yamaama, Unayna, Xanda, Xaybar, ñëw nag Badar, yëkkate raay l'islam. Muy 313, jim gi ñett la, yaa gi 10, sin di 300. Ñooñu nag ñoo gàddaay ngir lan? Li Cheikh Ahmadou Bamba war a ne rénover l'islam, ñu ñëw ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba ci liggéey pendant 33 ans. Mais ñooñu nag la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wax ne dafa sos benn kuréel boo xam ne bii lii rek la ñuy déglu, liiwam rek la ñuy déglu, muy 313 yi. 313 yooyu ñoo nekk Dakar, ñoo nekk Thiès, ñoo nekk Mbour, ñoo nekk Tamba, ñoo nekk Louga, mais aussi ñoo nekk fii tey ci Bambey. Kon Maam Lamp, dañ lay jox nga yëkkati kaddu laa ilaha illallah, mu kalimatul xaq, fa huwa akbar min kulli ma kanu yakshiru, ñu doog continuer nag yeggali waxtaan. Bismillah.
Jërëjëfe borom Touba. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ahmaduna rahmaduna hamiduna nihmaduna mahmuduna faratuna wal judu musridi amin.
Ahmaduna rahmaduna hamiduna nihmaduna
mahmuduna faratuna wal judu
musridi amin.
Bamba Ahmaduna rahmaduna hamiduna nihmaduna mahmuduna faratuna wal judu musridi amin.
Ahmaduna rahmaduna
Rahmaduna hamiduna nihmaduna mahmuduna faratuna wal judu mus
amin.
Shabamba Ahmaduna rahmaduna hamiduna nihmaduna mahmuduna faratuna wal judu musridi amin.
Ahmaduna rahmaduna
Bamba ko wa nihmaduna mahmuduna
faratuna Waaw waaw, wal joodo moos. Cheikh Bamba, gis nañ ci yow jàmm salaam ba ñépp naan doo doomi jaam. Say ñaari waajur yaa nga am, gëm na ne yaa nga seen gannaaw.
Ahmaduna Rahmaduna Iduna.
Ah. Nihmaduna Mahmuduna Faratuna wal joodo moos.
Faraduna.
Noreyni Seyduna mo jamma, Seyduna mo
Jamalo.
Seyduna mo jamalo Usmana man xarxatala wa huwa izan yuradilo kitaba mo tilazame.
Ahmaduna Rahmaduna Hamiduna Ni'maduna
Rahmatuna Wawa Mahmuduna
Faraduna.
Wawa wal jodo mo. Te Yàlla dimbali nga noo, yaram nga noo, Yàlla na nga def mu jëm kanam.
Dimbali nga noo.
Cheikh Bamba.
Yaram nga.
Yaram nga noo, Yàlla na nga def Borom Chikoore, dimbali nga noo, yaram nga noo, Yàlla na nga def mu jëm kanam.
mu jëm
Dimbali nga noo.
Yaram nga.
Yaram nga noo, Yàlla
na nga def mu jëm.
Xaadim Rasolo, dimbali nga noo, yaram nga noo, Yàlla na nga def mu jëm kanam. Dimbali nga Cheikh Bamba.
Yaram nga.
Yaram nga noo, Yàlla na nga def
mu jëm kanam.
Nafian wa safiya wa jahal kalami nafian wa shafiya. Cheikh Bamba.
Nafian wa
Shafiya jahal kalami.
Nafian wa shafiya.
وجهل كلامي نافعا وشافيا، وجهل كلامي نافعا وشافيا.
كلامي نافعا وشافيا.
Bamba. وجهل كلامي
نافعا وشافيا.
وجهل كلامي نافعا وشافيا، وجهل كلامي نافعا وشافيا.
وجهل كلامي نافعا وشافيا.
أها. وجهل كلامي
نافعا وشافيا.
وجهل كلامي نافعا وشافيا، وجهل كلامي نافعا وشافيا.
كلامي نافعا وشافيا.
Cheikh Bamba. وجهل كلامي نافعا وشافيا وليها منك بقاء صافيا، وجهل كلامي نافعا وشافيا. أها.
نافعا وشافيا.
وجهل كلامي
نافعا وشافيا.
وليها منك بقاء صافيا، وجهل كلامي نافعا وشافيا. أها.
نافعا وشافيا.
وجهل كلامي
نافعا وشافيا.
وجهل كلامي نافعا وشافيا، وجهل كلامي نافعا وشافيا.
كلامي نافعا وشافيا.
أها. وجهل كلامي
نافعا وشافيا.
وجهل كلامي نافعا وشافيا، وجهل كلامي نافعا وشافيا.
وجهل كلامي نافعا وشافيا.
أها. جهل كلامي نافعا وشافيا. وجهل كلامي نافعا وشافيا، وجهل كلامي نافعا وشافيا.
وجعل كلامي نافعا وشافيا.
وجعل كلامي
نافعا وشافيا.
نافعا وشافيا. وجعل كلامي نافعا وشافيا. نافعا وجعل كلامي
وشافيا. نافعا وشافيا.
نافعا وشافيا. وجعل كلامي نافعا وشافيا.
نافعا وشافيا.
وجعل كلامي
نافعا وشافيا.
نافعا وشافيا. وجعل كلامي نافعا وشافيا.
نافعا وشافيا.
وجعل كلامي نافعا وشافيا. بركة.
Ak sa dafa mel ni mbooloo mi dañoo dégg kàddug Serigne Touba, mais à travers leur slogan muy lan? Travailler pour Dieu à travers les hommes. Travailler pour Dieu mais à travers les hommes. Loolu nag mooy le sens global et définitif des poèmes de Cheikh Ahmadou Bamba. Tuuba li abdil muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi xumbil hadiyati. Waaye sëñ Bamba daa waxaat ne wax di hawaiji lazina daamoo fi xidmati wablum ma raamoo allazina saaro li xidmati falum diyaara wastal janna. Mu ne yow Yàlla, nang ma fajal aajo ñi may liggéeyal, te luñ bëgg nañ ko def. Kon ñii comprendre nañ wax sëñ Bamba te gëm nañ ko ci lañ ne. Mu ne lazina saaru li xidmati falum diyaar wastal janna. Nee na yamal xiyaam ñi may liggéeyal ñooy daagu biir ajjana, biir ajjana. Kon nag ñi bu ñu jógee di liggéeyal Yàlla, liggéeyal Mustafa salaay sam ci temps bi ñu ne, ci temps bi nga xam ne axiru zaman la, lu jamono ji lëndëm lool, waaye ñu ne fu ñu ko àdduna liggéeyal Yàlla, yonent Cheikh Ahmadou Bamba, liggéeyal doomu aadama yi. Ngir lan? Xam nañ ne sëñ Bamba la Yàlla jox jaam ñi zimaamal wara asri la dalaay fi yadi wa maarum min malikin xaadibil ani. Waaye ils se sont constitués en comité, ñu doon mbooloo moo xam ne mbooloo mu ànd ak pas-pas mais organisé. Te mbooloo moomu, à leur tête, ils ont comme jëwrin Baye Modou Diop, mais l'adjoint et en même temps le chargé de la communication, c'est Mame Lam Fall, nga xam ne ndeysaan waa dëkk bi ñëpp ko xam ci yar bi, teggin bi, ci dal bi, ci tey bi ak pas-pas bi, n'est-ce pas? Il y a aussi le coordinateur des deux sections, nga xam ne moo yor coordination générale, muy Ousseynou Karbala Kara. Karbala, yëkkati sa loxo ñu xool la waay. Ak sa jërëjëf. Moom c'est un fidèle serviteur de Cheikh Modou Kara. Waaw, il y a aussi El Hadji Fall qui est chargé de la sécurité, hein, n'est-ce pas? Il y a Pape Moussa le trésorier, Pape Moussa Ngom, ñu xam ko moom it ci yar baak teggin bi ni Alaaji rek. Abdou Diop moo yor projet ak kan. Waaw, section yi nag, section yi ñaari section la, dañ ko diviser en deux. Fii nga xam ne mooy lew na ak waxal jàmm mooy section yaa salaam, gannaaw raay wet gee nag mooy xat faak kabla. Yaa Aba aussi nga xam ne moo yor wàllu saytu bi. Ani Aba? Mu ngi nii. Kon léegi ku baax, bala ñoo duggaat ci waxtaan bi, dañ lay laaj ku baax, yéen seen liggéey niñ ko gisee fi ci dëkk bi, taxawaay Jeysun laa bëgg nga expliquer moom mooy lan bala ñoo mën a jàllaat ci liggéey. Bismillah.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ngàcce ngalama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen ziar bu wér, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu yow baaji bi, suñu jawrin, suñu lépp. Liggéey boobu nag, soo ma ci laajee Jeysun bi taxawaayam ci biir dëkk bi, xëy na dinañ ci mën a wax en tant que membre bu bokk ci biir daayira bi, te xëy na fekke ci lu bari. Waaye Jeysun Damay wax ci ndorteel ga, mën naa ko tuddee ci tàmbali ba nga xam ne ñu ngi li nga taxawaay Jeysun mu ngi fi dugg si en 2007, ndax ñëpp xam nañ ne Jeysun sëñ bi mu ngi ko taxawal 2004, waaye fii ñu ngi ci taxaw en 2007. 2007 nag biñ ciy taxaw fii yoruñu woon taxawaayu cellule, ndax dañ ne cellule bala moo taxaw ci Jeysun day mat 28 nit, muy 28 éléments. Kon da ngay gis ne ba avant yu mat 28, loolu yàggul. Bu ñuy am Jeysun bu officiel yàggul, waaye boobaa ñu ngi def, ñu ngi taxawaay Jeysun lañ yore. Taxawaay Jeysun, su ma nee taxawaay Jeysun mooy népp li nga xam ne noonu la Jeysun di doxee, ndax Jeysun nag dafa am leen fu leen sëñ bi woo, maanaam fu leen sëñ bi joxoñ. Waaw, ñu am seen charge bu dëgg la, ñëpp ay taalibe Cheikh Modou Kara la, mais dañoo am ñoom seen spécialité. Ndax dañ ne képp koo xam ne yaa ngi dox doxinu Baye Fall, demal nga tàbbi ci Jeysun bi. Waaw, képp koo xam ne fi tasu sëriñ bi rek ngay xaar, demal nga tàbbi ci liggéeyu Jeysun boobu. Ñun nag dañ koy santaate sëriñ bi. Léegi suñ taxawaay fii ci dëkk bi mooy doon ay tuut tànk. Li njëkk, ku ne bawoo fu nekk ngir mooy li moo jógee léegi, mooy défi boobu ñu lancé, mooy képp koo xam ne yaa ngi déglu fi tasu sëriñ bi. Su ma nee fi tasu sëriñ bi mooy Cheikh Modou Kara, te su ma nee fi tasu Cheikh Modou Kara mooy bu Sëriñ Touba. Ñun loolu, ñun foofu lañ koy déggee. Waaw, ñun foofu lañ koy, ndax loolu moo ñu ci boole. Waaw, ndax dañoo dégg la mu wax, message ba mu lancé. Waaw, te tey booy xool ci mbooloo mi di nga gis ñeneen ñoo xam ne am na fu ñu wéeru, waaye dañoo dégg kàddu sëriñ bi ñëw jàpp ci te Yàlla rek tax. Te teewul fañ lañ nekk ñu gën ñu téye ko bu wér. Lépp leen fa war ñu ngi fa. Waaw, suñu taxawaay ci biir dëkk bi mooy li njëkk mooy da fexe nañ ba kilifa gu fi yeewoo, kilifa diine, moo xam murit, tiijaan, seq nañoo ak yow relation bu baax. Waaw, loo xewle boo ñu fa woowee ñoo fay njëkk, ñoo fay mujj. Te loolu rajo laa yor, ci télé laay waxee. Xëy na ku ko dégg doo ma weddi. Waaw, ndax événement boo fi gis boo demee fekk ñu si loolu ci taxawaay Jeysun mi nga ma laaj ci biir dëkk bi. Waaye li ci ëpp ay tuut tànk lañ, te mbooloo mi takkuwul. Waaye wax dëgg Yàlla amut looy dem ci lu baax ci dëkk bi fii, looy dem te lu mu gàtt gàtt fekkoo fa ñaari élément wala ñett, mënul nekk. Kon day mel ni am na solidarité boo xam ne mu ngi sunu biir. Waaw, bu ñu nee taxawaay Jeysun tamit, ñu doon ay tuut tànk, suñuy waajur juddoo fi, ñuy dox doxinu Baye Fall, mais ci beneen façon. Waaw, su ma nee Baye Fall ci beneen façon nag, xam naa dina jaaxal ñëpp, ndax dañ ne Baye Fall lu dul Baye Fall bokku ci. Waaye nag dafa am loo xam ne dafa moderne te mënoo koo bàyyi ginnaaw. Te mënoo koo bàyyi, rawatina ndaw loo xam ne ay intellectuel doo nga fi toog. Kon am na loo xam ne da nga koy dolli say bagage te du la yàqal ci sa pas-pas dara. Waaw. Kon day mel ni suñu taxawaay ci dëkk bi, maanaam ci jubluwaay boobu la. Suñu taxawaay ci dëkk bi mooy am na guddi àjjuma ñuy taxawal. Chaque àjjuma koo dégg muy yëngu, lu ci ëpp ñun la. Waaw, te jubluwuñ ci dara lu sant sëriñ bi. Ci quartier bu gox bu nekk ñu dem sant fa sëriñ bi, wax liggéey Sëriñ Touba bi, wax Cheikh Ahmadou Kara nan la ko bëggee. Waaw, te ñun ñu dégg ko, te it te fu ñu dem dinañ fexe ba taxawaay fa taxawaay bu rafet, taxawaayu jullit, taxawaayu murit, taxawaayu taalibe, ay kàddu yu yiiw, yëngu ci yar ak teggin. Waaw, saafoon nuyu kilifa yi, donte duñ mën a egg ci ñoom, waaye dañ fexe ba suñu kàddu nañ da dugg ci dëkkandoo yi, ñu baalu leen àq, sant leen, nuyu chef de quartier ba fa nekk ak imam ba. Donte duñ fa mën a àgg, waaye dinañ ko biral ci rajo yi bañ xam ne ñun ñu ngi leen di bàyyi xel. Bañ xam ne ñun ci set lu silwiise, lu set, yar ak teggin ak taalibe ci lañ nekk. Waaw, ci loolu daal la ñuy doxagum pour l'instant. Xëy na am na yeneen pàcc, mais tamit xëy na bu ñëwee ci question yi rek ñu tontu ko bu soobee Yàlla.
Waaw, dafa mel ni dafa am loo wax léegi muy lu mënta ñàkk ci àdduna. Kon da ngay gis na kon doxalinu àdduna nga boole kon rek ak liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa ca démb. Contextualisation bi mooy indiwaat loolu, mu doon la symbiose de l'action et de la foi, mais diine ak modernité, muy diine ak jamono. Ndax dafa mel ni ci acte de citoyenneté yooyu ngay wax, am na lu ci waa dëkk bi mën a seede ci armeel yi, ci hôpital bi ci dëkk bi, nettoyer dëkk bi ci safar bi, Ak yu bare bari. Loolu bëgg naa nga gën ma koo leeralal, ndax nit ñi dafa mel ni xamuñu luy Baay Faal, wala boog dafa am fu ñu bëgg a yemale Baay Faal, muy def ay tànk, ay tànki neen, sole sagar, takk say ceen ak say yu kenn xamul. Fekk ndekete Baay Faal mooy vrai acteur de développement social qui peut même pénétrer le matérialisme tout en restant un talib fervent talibé de Cheikh Modou Bamba. Loolu bëgg naa nga leeral ma ko.
Dëgg la. Loolu tamit li ma ci mën a wax bari na.
Bismillah.
Waaw, ndax d'abord dafa bokk ci yi nga xam ne sëriñ bi daf ñu ko waxoon. Dana képp ku di sama taalibe, gox ba nga nekk, bu fa hôpital amee, dee leen fa dem di ko yeesal.
Waaw.
Bu fa armeel amee, dee na dem di fa di ko yeesal. Ak bërëb boo xam ne nit ñi dañ koy jariñoo, da ngeen ko bokk ak doomu aadama yi. Ndax loolu day wane ne tamit ay acte citoyen yoo xam ne ñun day wane ñun sunu maanaam suñu nekkin ci biir askan wi. Tàmbalee ko suñuy kër nag. Waaw, ndax tey ñun kenn ci ñun warul nekk fenn barab fenn foofa di takk mbala muy demee neneen. Bëri na acte yuñ ci teg. Baay ji bi am na ñu ci tudd léegi yoo xam ne dañ ko bokk ak Baay Faal, Baay Faal dëkk bi yëpp. Waaw, ku lim nag da ngay juum. Muy kuréel isbu, kuréel Baay Faal, cantaakun, ñëpp ñoo ko bokk. Dem nañ sax ba am comité boo xam ne biñ koy taxawal dañoo ñëw ba ci ñun. Dañu kat comme gis nañ leen yéen a ngi bay armée rek yooyu, dañoo bëggoon comité mbale safar. Waaw, ñu ngi ciy nuyuwaale jëwriñ Cheikh Anta.
Cheikh Anta.
Waaw, Cheikh Anta boobu Fadlu Fata. Waaw, ndax moom Sidi Senghor.
Senghor. Sidi Senghor.
Waaw, surtout ma Cheikh Anta nag. Ndax bi muy initié loolu, daf maa woo wax ma ko, ma ne ko loolu de moom ndax suñuy mébét la bokk. Kon boo ñu ko waxee day mel ni yow da ñoo soññu, da ñoo fekk si ci li ñu bëgg ak li sax li ñu digal. Mu ne kon acca ñu def loolu, woo fu daara nekk kenn élément jóge na fa ñëw teew. Ñu am comité, ñu tuddee comité mbale Bambey. Loolu moom lu ñuy wax waa Bambey. At mu jot ñoo jël suñu xéwal di ci def. Ñooy jël suñu lépp di ci def. Dëgg la nañu am ay aide mais bariwut. Di def ay màjjal. Di dem di xool bonne volonté yi luñ ci mën a jàppale. Waaw, xëy na bu doon sunu yëfi bopp rek du ko jar, mais lu ñëpp bokk la te lu baax ak liggéeyal Serigne Touba bi rek moo tax ñu koy def. Ba su weeru safar bu teroo, bu ñu xoolee dimanche ba mujj ngir ñu dem màggali, dimanche boobu lañ koy jàpp bu soriwut màggal gi. Kon loolu defe naa ne ànd nañ ci ak daayira yëpp.
Waaw.
Ba ca tegu mooy comité boobu bi ñu waxtaanee moom la ñu reconduiraat, comme ñun ñoo doon bale armée yi chaque année. Ñu ne nañ ko wëyal ci mbayum armée yi. Bu ñu xoolee 2 at yi mujj, dañuy fexe ba mu nekk benn journée, ndax armée bu nekk dañ ko daan utal benn bés.
Waaw, benn weekend.
Ay dimanche, ay dimanche, ay dimanche ba yëpp mat. Mais suñ borom dogal na ak li fi ñu leen woo ak ni ko nit ñi nangoo ak ni ñu ko accepté, muy kilifa diine ak lépp, tax na ñu mën koo def sax léegi ci benn bés. Te su ma juumul juróomi armée ngi fi. Mais lépp ci benn dimanche lañ koy bay. Mbooloo mi dañ leen di xaaj, ñi dem fee, ñi dem fee tam, macha Allah. Kon day mel ni ñun fi ñu leen woo ak ñun fi ñu sëriñ bi joxoñ, ñun déggandoo nañ ko te ñu ngi koy appliqué. Bu ñu jëlee mbaleem safar mi tamit, ci la ñuy profité bale waale marché bi, jaaraale ci hôpital ba.
Hôpital ba.
Ndax première édition bi ñoom ñoo ko sàkkoon, waaye léegi dañoo dem ba boole ko seen bilan. Waaw, ne léegi ñun yéen la ñuy xaar. Loolu tamit tawféex mënu koo weesu, te ci ay tuut tànk yu ndaw ñoo ko initié. Defe naa lool c'est une première. Bambey yàgg na fi di Bambey. Màggal yàgg nay màggal. Te xel moomu xel daju ko woon.
Ndeysaan.
Waaw, mais da ngay gis ne kon ñun tuut tànk yi ngay seen am na lu ne ci ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, war nañ leen a déglu, war leen a bàyyi xel. Waaw, Baye ji wax na ko léegi, du ñun bokkuñ ci modèle boobu. Ñun dañoo bokk ñi ku tedd ki waajal ngir ñu war a defar.
Ndeysaan.
Ëllëg ñun ñooy defar. Waaw, ëllëg fii nii, koo fi bàyyi xel, barki Serigne Bamba dina defar lu bari, dina defar li ko wër.
Allahu akbar.
Waaw, ngir déggin bi mu dégg Serigne te yàqalu ko ci activité am dara.
Dëgg la.
Waaw, loolu tamit ñu ngi ciy lancé waa beneen message ci jeunesse bi pour ñu bàyyi ñu xel. Waaw, ndax ñun suñuy morom ñu ñuy gis chaque jour ñu ngi dem ak a ñëw, ñoom ñu ngi dem ak a ñëw. Ñun ñuy mën yéen yi te ñoom mënuñu ko, lan moo tax? Waaw, lan moo tax boobu nag lu yomb a xam la.
Ci mbooloo mu néew.
Waaw, ci mbooloo mu néew.
Am pas-pas la.
Waaw.
Te am pas-pas.
Am pas-pas. Léegi li ko waral mooy dañoo dégg fi ñu sëriñ bi woo. Waaw.
Waaw.
Dañ koo teel a dégg te nangu ko nag. Mu jaral ñu lu ne. Waaw. Kon tamit loolu ay actes loo xam ne ñu ngi koy pesé. Li ci des mooy Màggal yeeg gàmmu yi am ci dëkk bi, wax naa ko léegi. Jeysun bi dafay teew.
Kon soxna Mambar.
Fépp.
Sëñ Abdou ak
Te ñoom ñoo lay woo, ah, ñun kat soxla nañ mbool Jeysun bi ñëw jàpp ci liggéey bi. Ñu coordonné, mbokku taalibe yi ñëw teew jàpp ci ñëpp.
Soxna Khoudia Fall.
Rawatina soxna Khoudia, ndax mooy bu ñuy bale moom, dëgg la, ñëpp dinañ ko yëg, rafetlu ko, waaye moom da koy yëg, day teew indi addiyam ba pare toog.
Toog.
Ba ñuy waaj a ñaan mu soog a dem. Wala mu dem ba ñuy ñaan woowaat ko mu ñëw ñaanal ñu soog a yewee ko. Moom it ñu ngi koy sant bu baax. Di ko ñaanal Yàlla taxawaayam yàgg, soxna Khoudia Fall. Ak ñëpp rek, ñaanal nañ ñëpp.
Université bi.
Ñëpp, université bi, Al Azhar bi chaque année. Baye Fall yëpp a koy bay.
Ñëpp.
Ñëpp. Ku nekk soññu mbooloo mu nga fa. Soxna Khoudia moo koy ànd ak maam ndigal li soxna Mambar moo koy jox. Moom it kenn doyu koy dul Baye Fall yi. Su ko boobaa ku ne soññu sa mbooloo ñu ànd dem. Ñu ngi ñaan yàgg koo fekke nag. Ndax gis nañ ci njariñ. Waaw, soxna Khoudia am na lu ma ci waxoon. Waaw, te Yàlla dogal na gis naa ko. Waaw, dama ne ko ñaanal, mu ne ma jaru ko. Fas ko ci mbale mi, te Yàlla xam na ne gis naa ko bu wér.
Ñun ñëpp gis nañ.
Waaw, te gaa yi ñu damaa làmb rek daj. Xam naa gaa yi biñ làmbee ñoo ma gën a daj. Waaw, xanaa damaa baax di wax. Waaye loolu lu am solo yu njëral leeral que ne te bëgg nañ du yem fii ci acte yi. Waaw, ñun lu ñuy wax ci maanaam ñun lu ñu war a defar ci dëkk bi. Bu ñu doon sekk ay canal sax, bu ñu ci woowee te Yàlla tax, war nañ mën a dem jàpp ci.
Waaw, dëgg la, waaw, ndeysaan.
Te Yàlla tax laa wax de. Waaw. Bu kenn dégg naan làmp, ah, moom duñ sekk jaay canal, déedéet.
Déedéet.
Te Yàlla tax. Ndax bu ñu ko sëriñ bi digaloon ñu dem def ko. Mais à condition dañuy jox suñu cër. Bu ñu jàppee ay tout tànk yoo xam ne déedéet, ay tête vide, déedéet, ñun am na lu nekk ci ñun. Te sëriñ bi xam na ne xam na lu nekk ci ñun, am na lu nekk ci ñun. Loolu rek doy nañu. Léegi nag day baax ñi fi nekk. Xëy na dinañ ci ñëw ci kanam. Nekk ay kilifa, nekk ay autorité. Xëy na ñoom loolu dañ ko war a exploiter. Te ñun ñu ngi ni taxaw. Te mën nañu ko. Ay intellect fii, gars yi dem université ba ñëw toog ñoo fi nekk. Ay intellectuel ñoo fi nekk. Barke Sëñ Bamba.
Dëgg la.
Ay futur bachelier.
Dëgg la.
Waaw, kon ñun nelawuñu.
Déedéet.
Nelawuñu benn yoon. Ñun xam nañ li xew bu baax.
Bu baax.
Waaw, barke Sëriñ Bamba. Waaw, waaye nag ñun sëriñ bi rek, lu sëriñ bi lu Waaw, lu ñoddi jëmal sëriñ bi rek moo ñu mën a yóbbaale.
Lu sëñ bi newul daal.
Waaw, mais boo ñoddee jëm feneen ñu toog di xaar sëñ bi.
Waaw, kon li ma dégg day mel ni yéen tubaab bi naxu leen, tubaab bi njuuwi leen, ndax fi mu jëme Afrique ñëpp xam na ko. Basculer l'Afrique dans la pauvreté et l'ignorance, loolu du leen mën a dal. Ndax li tax du leen mën a dal, da ngeen ne ñàpp ci sëñ bi, tàmbale ci moom, yem ci moom, dund ci, dee ci, dekk ci. Kon dafa mel ni bàyyiwuñu leen xel, waaye yéen vous êtes les jeunes à suivre, vous êtes des exemples pour le Sénégal et l'Afrique. Pour faire sortir l'Afrique de cette ornière, l'Afrique a besoin de jeunes comme vous. Ndeysaan, xoolal soxna yi, Maam Marama ngi nii, ah, soxna Yaasin a ngi nii, soxna Ndeye ngi nii, kenn nag sama soxna la, ndeysaan. Ah, am du noonu?
Ci la bokk.
Voilà, ci la bokk. Waa léegi, waaw, sama gars yi, wuyu ma, sëñ Alaaji, bala ma ñëw ci yow, dafa am lu xew ci dëkk bi, suñu magum taalibe sëñ Talla Samb wàcc liggéey. Xam naa bala ñoo daaneel dinañ ko defal kenn ku ci ne fukki Lixlaas ak benn ngir sëñ Tuubaa teru ko ci àjjana yi gën a kawe, ndax ñu ñëpp kenn ku ne mën na ko jaale sa morom. Waaw, yaa ngi dégg. Waa léegi sëñ Alaaji, wàllu sécurité bi laa bëgg nga am loo ma ci wax, parce que dañoo seetlu ci jamono fu góor Yàlla yi daan daje di tudd Yàlla, am ñuy ñëw di perturber, te dafa mel ni wàññeeku na, mais grâce à vous, mais aussi grâce à toi, yow mi nga xam ne yaa yor sécurité bi. Bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, gàcce ngaalaama Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Mbokk taalibe bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak jaar bi sunu jëwriñ, sunu kilifa, sunu royukaay Baye Jibi, di ci tekk jëwriñ Baye Modou, ma dégg nañ ci topp ñëpp, di leen joxaat seen yëguwaay wër a wër. Waaw, question boobu am na solo, wàllum sécurité bi. Maanaam xam nga lépp loo gis rek daa laaj organisation. Xam nga bu ñu waxee Baye Fall rek, surtout ñu wax lu mel ni wàllu cant rek, am na ñoo xam lu ñu xamul dañ koy jàpp ne mbumbaay la quoi pour ñenn ñi. Te Jeysun daanaka la kuréel goo xam ne tout est structuré comme ni nga ko waxee sànq rek. Parce que ay Ni ma ko mën a waxee ci kàddu bu ay cooma nekkuñu fi. Lépp rek daa am ci lu ñu ko teg. Parce que bu ndee bu kuréel xam ne daa dem am statut, am règlement intérieur, xam nga ne kooku kon am na ay charte. Nekkul da nga ñëw rek pëccoxoo dugg nii def lu la neex. Loolu amu fa. Tout est structuré. Lépp ci kayit lañ ko bind, tënk ko. Ku nekk daa am noo ci dox. Même élément bi sax daa am nu mu war a mel. Da nga koy jàng ne nii rek nii la war a mel. Booy dem léegi léegi nga war a sol. Laxasaay boo gis daa am lu muy signifié. Parce que boo xoolee Jeysun bari na ay wàllu laxasaay. Laxasaay bu nekk am na lu muy signifié.
Waaw, sa waay, gis nga
Loolu moo lay won ne lu structuré la.
Gis nga soxna yi laxasaay.
Te bu waxee structuré rek, Dañuy wax organisation.
soxna sax noir blanc la sax. Maa ngi jégalu.
Te pour qu'il y ait organisation nag, faaw mu am ko koy saytu, xam ne lu wàllum sécurité. Parce que mën na cee ñàkk wàllum cant yi ci mbirum Baye Fall la ñuy dox. Xam ne Baye Fall moom, parce que des fois am na ay lu ma mën a ay dérive. Des fois am na xam ne ay incompréhension lay doon. Du ne nekkuñ sax lu ki, mais incompréhension lay doon. Ak tolluwaay moo dul bokk. Looloo waral ci biir ñu am fa sécurité. Parce que gis na ne saa yu mu demee cant yi, ñëpp xam nga, boo baakee xiini rek, ñenn ñi daa am ñi comprendre dinañ jëfe ndigal. Mais ñu comprendre dañu jàpp ne affaire bi mbumbaay la ak loolu noonu. Te Jeysun doxewul noonu.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla, ñun lépp ñu def rek ci charte la. Tàmbali heure, jeexal heure. Heure bi la ñuy tàmbali, heure bi la ñuy jeexal. Comme ni ñu koy waxee rek, ndigal jëfe. Ñun ci loolu la ñuy dox quoi. Ndigalu sëñ bi, ndigal jëfe. Comme ni ñu koy waxee, ndigal caabi la. Su ëppee baaxul, mais su manqué baaxul. Loolu moo taxal kuréel sécurité bi ñu teg ko pour di saytu ca loolu. Parce que loolu ci li ci ëpp li muy domaine kiyam sax ci cant yi lay doon ak yooyu noonu. Parce que cant yi gis nga ne boo wootee cant moom ñëppay ñëw, wax dëgg fa Yàlla. Boo wootee moom ñëppay ñëw. Ki bokk, ki bokkut, xam nga, ki comprendre, ki comprendre nag. Loolu nag bu ñëwee faaw nga am noo dundee ak ñoom. Faaw nga am noonu wane nan la ak naka la. Parce que cant gi mbégte la, cant la, mais aussi moyen de communication la. Dañ ciy jaarale, di ci jaarale ay message.
Dëgg la.
Parce que nekko dañuy dem nii rek cant nii rek, non, non, dañ ciy jaarale, di ci jaarale ay message, di ci sensibiliser waale. Parce que am na xam ne comprendre suñu mbokk yi jeunes yi, am na xam ne comprendre ñu liggéey bi nan la ak naka la. Ci cant gi nag lañ ko mën a jaar. Parce que nit soo ko bëggee sensibiliser daa am foo koy jaar. Soo wootee ba gars yi ñëw, ñu waaj a xiin yi, am nuñ kii, xam nga, ñu jàllale information. Loolu moo tax ñu indi wàllum sécurité. Ñuy veiller comme ça ñu ne cant yi, sàppa yi, laxasaay yi. Parce que tamit dan na boo ñëw cant da ngaa war a laxasaay complet. Léegi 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 tenue bi ak kaala geeg der geeg lépp. Benn bu ci manqué rek baaxul. Parce que ndigal, ndigal la quoi. Nekkul nu ñu man maa ko wax, nekkul ma déggal maa ko wax, ndigal lu jógee ci sëñ bi la. Kon dañ ko war a jëfe en aucun cas. Ndigal jëfe, point, amul loolu. Ndigal jëfe. Loolu moo tax ñu ciy saytu di, xam nga, sàppe it Jeysun soo gisee kuréelam, boo tollee fële war nga xam ndax waa Jeysun ñooy cant wala cantuñu. Bu dee yow xam nga tuuti si Jeysun, boo tollee fële rek, yow boo ñëwee di nga xam fii ñan ñan la, waa Jeysun wala du waa Jeysun. Parce que foo wër ci monde bi, kuréel Jeysun moo fa nekk, benn bi la.
Benn bi la.
Noonu la ñuy Benn bi la, waaw, benn bi la, noonu lañ koy doxee.
Dakar bi, bu Louga bi.
Loolu moo waral nag ñu def kuréel sécurité, ñu ànd ko, ñu ko ànd. Xam nga, di ci jéem a bay suñu waar. Di ci jéem a apporter suñu pierre à l'édifice.
À l'édifice.
Parce que comme ni nga ko waxee sànq rek, mbooloo la, ku nekk daa am foo nga jàpp. Ñu jàpp ne ñun foofu, ah, war nañ fa mën a jàpp, ñu jàpp fa di ci jéem, di ci jéemantu nag, di ci ñaan ndimbalu sëñ bi. Amaana sax ñun duñ ci dara sax. Mais lépp ndimbalu sëñ bi rek mu ñu ci jàppale. Au début xaw na métti, mais léegi daanaka mu ngi commencé yomb. Parce que yi nga daan wax bu njëkk, des fois doo wax, da ngay xool ni rek moo xam la nga koy wax. Bu njëkk da nga daan ñëw wax, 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 defal lii, des fois sax nga jàppante ci. Mais léegi da ngay ñëw, nit ñëw, même ñi bokkul ci kuréel gi sax, ñi bokkul kuréel, ñi bokk ci kuréel waxuma leen, mais ñi bokkul sax, nit day ñëw taxaw, nga xool ko, mu xam li nga koy wax. Ne ko lii la. C'est-à-dire kon information mi ngi jàll, gars yi ñu nga comprendre nan la ak naka la. Foofu ñu ngi sant sëñ bu baax, xam na duñ ci dara nag, mais lépp ndimbalu sëriñ bi la ak ndimbalu góor yaa nekk seen ginnaaw. Ñun di ñu teeteeg di ñu kii daal.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, léegi dañuy wàllu jëm ci wàllu communication, nga xam ne mooy Ousseynou, n'est-ce pas? Waaw, mais balaa boobu dama bëggoon nga am ñaari kàddu yoo dóor rek, ñu doog a dem ci sa waay. Waaw. Modou Kara, loo ñu digal ñu
Baye Modou Kara.
Loo ñu digal ñu def.
Cheikh Modou Kara.
Loo ñu digal ñu def.
Baye Modou Kara.
Yaa nu war a digal.
Cheikh Modou Kara.
Loo nu digal ñu def.
Baye Modou Kara.
Yaa nu war a digal.
Cheikh Modou Kara.
Loo nu digal ñu def.
Baye Modou Kara.
Yaa nu war a digal.
Cheikh Modou Kara.
Loo nu digal ñu def.
Baye Modou.
Daajal, daajal, daajal. Moom ci daaj bi la bokk de. Daajal.
Bu firee waay nag.
5 minutes rek ñu aw, 5 minutes rek.
Noreyni la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Bur Yàlla la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Noreyni la ilaha.
Jëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Bur Yàlla la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Noreyni la ilaha.
Jëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Bur Yàlla la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Noreyni la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Bur Yàlla la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Buur Yàlla la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Bur Yàlla la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Noreyni la ilaha.
Jëfe Noreyni.
Cheikh Modou Kara Noreyni.
Bur Yàlla la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Bamba raw na la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
Ahmadou Kara Noreyni.
Bur Yàlla la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
La ilaha illallah.
Noreyni la ilaha.
Jaajëfe Noreyni.
Cheikh Modou Kara Noreyni.
Buur Yàlla la ilaha.
Noreyni.
La ilaha illallah.
Buur Yàlla la ilaha.
Wóolu nanu la.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la.
Jërëjëf la ilaha.
Wóolu nanu la.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la jërëjëf.
La ilaha.
Wóolu nanu la.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la.
Jërëjëf la ilaha.
Wóolu nanu la.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la jërëjëf.
La ilaha.
Wóolu nanu la.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la.
Jërëjëf la ilaha.
Wóolu nanu la.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la jërëjëf.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la jërëjëf.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba sant nanu la jërëjëf.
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 Maam Cerno Ndamal Daaro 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 Sant nanu la, jërëjëf.
Maam Cerno Ndaamal Daaro, sant nanu la, jërëjëf.
Cheikh Ahmadou Bamba, ñoo ngi santaat, jërëjëf.
Cheikh Ahmadou Bamba, ñoo ngi santaat bu wér.
Cheikh Ahmadou Bamba, ñoo ngi santaat, jërëjëf.
Cheikh Ahmadou Bamba, ñoo ngi santaat, jërëjëf.
Bamba yaa nu moome, nangu nanu ko bu wér.
Bamba yaa nu moom, nangu nanu ko bu wér.
Bamba yaa nu moome, nangu nanu ko bu wér.
Bamba yaa nu moome, nangu nanu ko bu wér.
Bamba yaa nu moome, nangu nanu ko bu wér.
Bamba yaa nu moom, nangu nanu ko bu wér.
Bamba yaa nu moome, nangu nanu ko bu wér.
Bamba yaa nu moome, nangu nanu ko bu wér.
Bamba yaa nu moome, nangu nanu ko bu wér.
Bamba yaa nu moome, nangu nanu ko bu wér.
Bamba yaa nu moome, nangu nanu ko bu
wér. Bamba yaa nu moome, nangu nanu ko bu wér.
La ilaha
illallah Muhammadu
Rasulillah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha
illallah Muhammadu
Rasulillah.
La ilaha dogu gi Bamba dogo da manu ko Rasulillah.
La ilaha
illallah Muhammadu
Rasulillah.
La ilaha dogo gi Bamba dogo ba tax na mu doon Rasulullah.
La ilaha
illallah Muhammadu
Rasulillah.
La ilaha dogo gi Bamba dogo ba tax na mu doon Rasulullah.
Jaamu na Yàlla
ba Yàlla fay ko.
Lii leen waral seen lépp benn.
La ilaha dogo gi Bamba dogo ba tax na mu doon Rasulullah.
Jaamu na Yàlla
ba Yàlla fay ko. Li waral
seen lépp benn.
La ilaha dëgg gi Bamba dogo ba tax na mu doon Rasulullah.
Bamba di Cerno,
Cerno di Bamba, li la
waral seen lépp benn.
La ilaha dëgg gi Bamba dëgg ba tax na mu doon Rasulullah.
Bamba di Yàlla, Yàlla di moome, li leen waral seen lépp benn.
Dogo gi Bamba dogo mënoon na mu doon Rasulullah.
Jafono mana nekita
warta mën a teenu waa
jaajëfati Cheikh Modou Kara.
Dogo gi Bamba dogo ba tax na mu doon Rasulullah.
Yow no mana nekita warta mana jaajëfati Cheikh Modou Kara.
teenu waa Dogo gi Bamba dogo ba tax na mu doon Rasulullah.
Fu nu mën a nekkita warta mën a jaajëfati Cheikh Modou Kara.
teenu waa Ila dogo gi Bamba dogo ba tax na mu doon Rasulullah.
Aha, Muhammadu Rasulillah.
Muhammadu Rasulillah.
Wallaay Muhammadu Rasulillah.
Muhammadu Rasulillah.
Aha, loolo waral seen lépp benn.
Loolo waral seen lépp benn.
Rasulullah, li leen waral seen lépp benn.
Li waral seen lépp benn.
Aha, Bamba no xamal nañu dunde ya Rasulillah.
Bamba no xamal nu nuy dunde ya Rasulullah.
Bamba Bamba no xamal nañu dunde ya Rasulillah.
Bamba no xamal nu ni dunde ya Rasulillah.
Wallaay, Bamba no xamal nañu dunde ya Rasulillah.
Bamba yaa no xamal nu ni dunde ya Rasulillah.
Aha, li leen waral seen lépp benn.
Li ya waral seen lépp benn.
Makata, li leen waral seen lépp benn.
Li la waral seen lépp benn.
Ah, boo ko déggee rek sa xel dem Daaru Muxti, boo ko déggee sa xel dem ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, le grand poète de Bamba, mais le grand musicien aussi, le grand compositeur, mais aussi le grand chanteur, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ku leen ne jàkk mbaa mu dégg leen, bu doon na lu ñuy taxamtu ko la ma ne saf ngeen sàpp ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Oh, waaye ne leen ni waaye sama gars yi, Kara mi kar jaam ñi. Ah, fan la bawoo? Ci Seyna Ousmane Mbacké. Ku Seyna Ousmane Mbacké di kenn ci maam Thierno Baye Cheikh mu daaw Balla ndaar aw Balla Kumba Njuur maam cee nga war a mboj waala waala Baye Serigne Cheikh wa Balla yaa xafaar góor gi cor ndaxaar ga ca Daaru Manaan. Kookoy bàyyi kan? Baye Cheikh Khalid Mbacké, Baye Cheikh Soubérou Mbacké, Baye Cheikh Dame Faty Mbacké, mooy Baye Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, kenn maamara mu sëy. Waaye nag ah, maami Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ki ñu kar ci baatu laa ilaha illallah. Jërëjëf Serigne Touba, ñëpp ko daan wax, waaye ni mu ko harmoniser muy retentir à travers le monde, ku ko waxee noonu rek, xoolal saa yoo ci amee fukk moom am na ci tànk. Wax leen jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba, maag yow.
Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Waaw, kon dañuy dem nag ci le chargé de la communication, muy Ousseynou Kara Karbala. Waaw Ousseynou, waaye yow nooy doxalee communication bi ci xaral lu yees yi wala naka wala classiquement? Moi je demande la question, comment tu le fais? Bismillah.
Jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, gàcce ngalama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi ziar bokk taalibe yëpp, di jël ziar bi di ko teg ci loxol suñu jëwriñ Baye ci bi mu jàllale ko ci mbokk taalibe yëpp. Waa di wax rek ci loolu nga laajte muy wàllu communication bi, maanaam fi ñu koy jàllale yaatu na ci wàllu xarala lu yees yi, ci wàllu internet bi, WhatsApp yi, yooyu yëpp dañ ko fi jàllale. Mais aussi dañuy suñ jotee information aussi dañuy woo mbokk taalibe yi par téléphone, waxtaan ak ñoom, jàllale ko aussi ci ay message.
Kon daal day confirmer li sawaay doon wax ne yéen du ngeen ay ngaaka.
Non, ñun moom du ñuy seet.
Bismillah, yeggal.
Ay nandite lan, waaw.
D'accord.
Léegi nag loolu dafay fekk si li nga xamante ne moom la jëriñ doon wax léegi rek, làmp muy ci maanaam kuréel gi nin ko structuré quoi. Nga xam ne kenn ku ci nekk da nga am loo yor ba pare mu nekk nag xare ci yow. Waaw, ndax kenn ku nekk fa nga nekk moom da nga cee bay sa moom, da nga yaa ngi ci nekk di bay sa waar daal. Waaw, ndax dama koy faral di wax mbokku taalibe yi, élément Jeysun téléphone am sax warul fay, ndax ndigal day ñëw saa su ne 4 heures du matin ndigal day ñëw. Ci wàllu communication boobu noonu, jëriñ bu jotee ndigal 4 heures du matin, heure boobu la may woo, du ko yeewwaale, da koy heure boobu la may woo. Su ma wooyee moment boobu noonu, noonu laay wooyee Abdallah mi nga xam ne moom moo nekk coordonnateur section Xatfaaka Kabla bi nekk fii nii ak Yaa Salaam fii nii. Noonu laay wooyee aussi Abdou Diop bi nga xam ne moom moo nekk coordonnateur section Xatfaaka Kabla bi nekk DV. Ñoom ñëpp ñoom tam ñu laay doxal noonu. Noonu daal la communication bi di demee.
Waaw, léegi wàllu communication, est-ce que da nga nekk en parallélisme ak communication bi Jeysun mi nekk à Dakar?
Waaw, loolu instant bii nii aussi dafa am benn kuréel aussi boo xamante ne bii, maanaam benn groupe WhatsApp boo xam ne Képp koo xam ne da nga nekk communication, cellule ba nga nekk, yaa ngi foofu noonu. Ndigal loo xamante ne bi wàcc na ci kaw, dañ koy waxtaanee foofu noonu, nga jàllale ko feneen. Communication boobu yëpp foofu lañ koy jàllale aussi. Loo xamante ne bi yéen a koy liggéey fii, xamal ne foofu la tàmbalee, ñu soog ko wàccee li ci suuf tamit.
Bu ñëwee yéen ngeen yaatal.
Bu ñëwee ñu yaatal ko. Noonu la ñuy doxalee ak communication bi fii nii.
Jërëjëf. Kon nag yéen a ko déggandoo. Kon communication ñu ngi koy doxalee daal ni mu waree.
Waaw, ñu ngi koy doxal daal ni mu waree moom.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, jaajëf Baye.
Kon mais mbaa gars yi gërëm nañ la ci.
Waaw, ñu ngi ci góorgóorlu de, ñu ci
Waaw, wuyu leen ma wax leen.
Ñu ci góorgóorlu bu baax.
Jaar na yoon, ah jàmbaar na moom ar day doog a ñëw nag ne leen ko amoon. Waaw, waaye nag garaawul. Ñu ñëw nag ci wàllu projet. Ki nga xam ne nag moo yor wàllu projet bi mooy Abdou Diop. Kon Abdou Diop tey nag, waa ay Abdou Diop nag tey nag vraiment ngeen may ñu tuuti ñu waxtaan ak moom. Ani Abdou Diop? Kon day mel ni tey moom mënoo woon a dem sol yu weex. Loolu moom dañ la ci gërëm ndax taloo ko. Bi ma ñëwee wax ak yow rek, da nga ne vraiment fii moom tey maa fa taxaw. Bu ma gisoon ko moo yónni ca kër ga yónni ko, waaye comme ni ma la demee, mënumaa dem, mënumaa bouger. Kon dafa mel ni yéen nga respect kenn ku ne sa rôle. Waaw, mais dañoo bëgg nga wax ñu ci wàllu projet. Bismillah.
Awzanillahu mina seytaani waxaadali manaafi ala awtaani re. Jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Jërëjëf.
Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ñuy seetaan à travers Bambey TV, di am mbégte ak kontaante lool ci dalal bi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla Njaay dalal nañu ko fii ci suñu bërëb muy Manoucha bi, ñu ci am tawféex. Comme ni nga ko waxee nag, balaa dara xew dañuy jégalu ci ñàkk sol laxasaay bi, ndax dafa fekk tey ñun ñoo war a nekk ci café gi, war koo gérer, te ku nekk xam na ne café àndut ak laxasaay ak yu weex ak yu demee noonu. Moom moo tax tey jii nii niroowuñu ak mbokk taalibe comme laxasaay, waaye ñoo niroo lépp ci biir nag, ndax dañ ne jëy sun benn say, benn say boobu noonu moom moo ñuy tënk ci lépp, moom moo ñuy tënk. Moo tax wax dëgg fa Yàlla suñu lépp benn lay doon. Lu ñuy defandoo ñoo koy defandoo, ñooy xàccandoo, ñooy doorandoo. Lépp nag jëm ci liggéeyal Serigne Touba à travers Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax moom danañu ñëw leen ma woon leen kat mooy Serigne Touba Khadim Rassoul, foofu la ñu woo. Bon, ci li nga xam ne ni nag moom la ñu dénk muy ci wàllum projet bi. Xëy na lu jëm ci section yi, coordinateur de section lañ. Mais lu jëm ci wàllu section yi, xëy na Ousseynou am na lu mu ci leeral, moom mi nga xam ne moom mooy coordinateur de section bi. Mais beneen fànn gi nga xam ne taxawee nañ ko ci kuréel gi, muy maanaam chargé du projet. Ci la ñuy wax, ci la ñuy waxtaan tuuti. Ndax boo gisee bërëb bi dafa bokk ci projet yi Jeysun. Mën nañ ne sax mooy projet numéro 1 boo xam ne ni dafa fës. Waaw, moom mooy projet numéro 1 boo xam ne fës na, ndax am na ay projet yu bëri yoo xam ne Jeysun ñu ngi koy doxal, mais yu ci bëri liggéeyu suuf lay doon. Mais li nag projet la boo xam ne xam na li olof naan lu ne fàng kenn du ko jeex. Loolu la, ndax dañu xool ne Jeysun Baye Jibi bi muy tàmbali sànq daf ko wax niiwu Cheikh Ahmadou Kara la ñuy déglu, te maanaam aduna dafa toll foo xam ne nii lépp question d'organisation la, lépp question de système la. Moo tax ñun muy guddi di bëccëg di suba di ngoon, suñu lépp Cheikh Ahmadou Kara moo ko moom. Saa su ko soxlaa dañ ko koy jox. Te ku wax liggéeyal Serigne Touba fi ñu toll wax xéewal. Hizbut Tarqiyyah yaa ngi nii, dañ koy dégg ci liggéey bi. Mais seen lépp jëf la. Ndax loolu la Cheikh Ibra wax: jëf jël, ñax jariñu. Jëf nag dafa am solo ci liggéey, maanaam ci liggéey Serigne Touba Khadim Rassoul. Moo tax ñu ne dañuy teg suñuy projet yoo xam ne stratégie la bu ñuy jàppale ci liggéey bi. Naka la ñuy jàppalee ci liggéey bi? Ñu ne dañuy ut benn bërëb boo xam ne dañ fay jaay café. Li fay jógee ci xéwal, ci bénéfice, bu sëriñ bi wootee ndigal, moo xam fu mu ñu mën di fekk, muy sedd mbaa muy naaj, muy tàng mbaa muy sedd, muy taw mbaa muy ngelaw, ñu jël ko def ci liggéey sëriñ bi, mu delluwaat ci liggéey sëriñ bi. Loolu moom moo tax a jug projet. Projet kuréel gi du projet yoo xam ne ni maanaam dañ koy def ngir suñu bopp wala ngir keneen, mais ngir liggéeyal sëriñ bi képp. Kenn amu ci soxla ku dul sëriñ bi. Te ni ñu koy organiser mooy mbokk taalibe bu nekk boo fi waree ñëw da nga fiy ñëw. Mbokk taalibe bu fi war a fixé tamit, war fee fixé ci kuréel ci café gi, da nga fiy fixé. Comme ni ñu ko waxee, pour l'instant man maa fi nekk. Parce que Lamp wax na ko sànq. Xaaj bi nga xam ne ni dañu nekk Jeysun ay intellectuel lañ. Donc du coup man je suis nouveau bachelier, damaa war a jàngi ji. Léegi nag pour l'instant ñoo fi nekkagun ci bërëb bi di fi liggéeyal sëriñ bi. Ndax ñun kat lu ñu mën a am ak lu mu mën di doon.
Lépp sëriñ bi moo ñu booleeg moom daal ñuy moom. Comme ni ñuy waxee, maanaam ku moom ginaar yaa moom nen ya. Noonu la demee. Ñun suñu lépp Cheikh Ahmadou Kara la. Ndax daf ñu woon li nga xam ne nii maam moom mooy dëgg-dëgg dund doomu aadama. Cheikh Ahmadou Kara bu ñëwee sur le plan humain, daf ci daf maanaam daf ci yéeme. Waxuma la nag spirituel bi. Ndax dañuy wax ne maanaam saayir si sax moom la nëbbee baatin bi. Te xëy na baatin baa ngi ci biir. Du looy gis nag. Du looy gëstu ba xam ko. Moo la koy xamal, moo la koy won moom Cheikh Ahmadou Kara. Moom képp koo xam ne da nga tàbbi ci moom, moom moo la xëccal boppam, tàbbal la ci boppam. Du woote boo xam ne nii ñëppay ñëw wuy si. Ni mu demee Jeysun rek. Jeysun dafa nekk liggéey bu maanaam bu compliqué, bu doy waar. Boo xam ne nii sookul bu yéeme la. Kuñ ci woowul sax, maanaam ku ci Cheikh Ahmadou Kara woowul pour nga bokk ci problème lay doon. Mën nga cee bëgg a bokk bokkulu, waaye xëy na doo ci bokk. Ñun nag dañuy ñaan Cheikh Ahmadou Kara boole ñu ci ñi nga xam ne nii ñoom la boole ci liggéey boobu noonu.
Dund ci, dee ci, dekk ci.
Waaw, ñu dund ci, dee ci, dekk ci, am ci lépp. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul, te bokk ak mbokk taal bi yëpp nag.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Ahmadou Kara nekk luñ fi ñun. Nekk lu fi murid yi kese. Nekk lu fi jullit yi kese.
Déedéet.
Mais moom il est universel.
Il est universel.
Dañ ko Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko programmé ngir mu ñëw lijjanti jamono. Ndax jamono bu nekk ak ko koy lijjanti. Moodu mu mujj mi nag mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Te Kara bi di plus. Ndax saa su nekk dama koy da ngay gis mbokk taal bi ku nekk dañ lay dàkkantere Abdou Kara, Kalaamu Kara, Ousseynou Kara. Kara da di mbóot.
Waaw, mbóot.
Kara mbóot la. Parce que Kara keef la ak ra, boo ko adapté da lay jox 221. Mooy indicatif Sénégal Kara 221.
en matière de communication.
2 la plus 2 plus 1 égale 5.
5.
5 di alxayri.
Xams, waaw.
Waaw, di alxayri, le bien.
Waaw.
Donc kon Kara mbóot la.
Waaw.
Mu kenn dul xam nag.
Hop hop hop.
Kon nag nañu maanaam jéem a ànd ak moom rek. Fu mu ñu jëmee foofu la.
Ñu xam ne Dëgg la waay.
ndax lépp ma baax. Kon ñu ngi jégalu, xëy na duñu guddal kàddu yi.
Dëgg la, dëgg la.
Daal di bàyyi.
Waaw, mais jëmm ji mooy Pam Moussa.
Waaw.
Waaye Pam Moussa nag ndeysaan, laa biir gi, baax gi, yore woyof gi, yaatu gi, foo ko takk rek weesu na ko ndeysaan. Mokk nib dër nag. Waaye nee na kàddu gi, il est le trésorier. Waaye moom day jëmm joo xam ne jëf la gën a mën a ci wax. Wóolu nañ ko ba lépp lu génn ci recette ci projet yi moom lañ koy dénk. Waaye ñaari baat rek damay sa place.
Je suis son commissaire au compte.
Waaw, mooy commissaire au compte, waxal ci waaye trésorier bi waaye.
Waaw, xëy na lu ñu ciy wax du maanaam du bëri. Xëy na mën nañ ko waxaale ndax je suis le commissaire au compte.
Waaw.
Xaalis biy dugg ci moom, ci man lay jaar ba mu bind ko ci kayit muy door a dugg. Ndax alaaji wax na ko léegi. Nous sommes très organisés Jeysun. Suñu lépp organisation la. Donc xéewal buy dugg ak buy génn yëpp ci man lay jaar. Confiance bi mbokk taalibe am ci moom ba di ko jox suñu xéewal ak xéewal Jeysun nu mu mën di toll, moom moo ko yor. Xëy na comme ni nga ko waxee la rek, maanaam ak taalibe la fii ñun loolu rek lañ fiy nawee nit, loolu lañ fi fonkee nit. Muy taalibe, yar ak teggi, nekk ci liggéey bi, nekk ci mission bi. Bu Cheikh Ahmadou Kara ne nii nga jóg, bàyyi sa lépp nag, jox ko sa lépp. Te moom foofu la taxee. Moo tax ñu xool li gën a sensible ci vie associative. Parce que vie associative, xéewal moo ci gën a sensible.
Moo ci, waaw.
Moo ci gën a sensible.
Bu doxee lépp dox.
Bu doxee lépp dox.
Bu taxawee lépp taxaw.
Lu yàqu it moo ko yàq, lu defar it moo ko defar.
Jërëjëf.
Kon dañuy xool nit koo xam ne wax dëgg fa Yàlla léppam doy nañu. Ñu jox ko te taxawaay boobu ba kuréel gi tàmbalee ba tey xëy na lu ci bëri.
Waaw, kon Pape Moussa, dégg nga ko, gars yëpp nee nañ gërëm nañ la, sant nañ la.
Jaajëfati.
Voilà, ñëpp nee nañ jàmbaar nga. Léegi nag dañuy wax tuuti ci Kara, secret Kara dañ ciy wax. Parce que boo ko gisee Jeysun mooy 313. Kara, sëñ Modou Awa Balla Mbàkke moo ko tuddee boppam Kara. Ngir lan? Kara ciil. Waaye Kara gi ne dafa yor mbootu boppam. Keef gi 20 la, raa gi 200, alif 1, nga boole ko muy 221. Waaye boo duggee ci al ilmul asrar, muy les secrets des lettres de l'alphabet arabe, araf wu ci ne dafa am valeur numérique. Waaye keef gi boo ko tawilee moo lay jox karimu 270. Te doomu aadama mu ngi def ci biiru ndeyam 270 jours.
200 fan ak 77 la doomu aadama def ci biir waajuram wu jigéen. Kan moo ko fay fekk? Yàlla. Ci ban tur la ko fay fekk? Karimu, di ko teral. Fa lay lekke, fa lay naane, fa lay nokkee, waaye ci suru Karimu 270. Moo waral Cheikh Modou Kara bëgg aaye boobu lool. Wala xar karam naa bani adam wa amalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasir mimman xalaqna tafdilan. Raagi mooy razaaxu 308. Wa ma min daabati fil ardi illa ala llaahi rizquha mooy aaya ba. Day fekk karaaga de. Alif gi nag mooy allahu di 70, allahu nuuru samawati wal ard, mislu kamashkatin fiha misbahun, al misbah fi zijajatin zijaja kana kawkabun durriyun yuqaddu min shajarat mubaraka zaytunatan la sharqiyatan wala gharbiyatan. Misbaax a ngi. Misbaax googu nag miim gi 40 la, sat gi 60 la, baa gi 2 la, alif gi 1 la, xalun ko it muy 111. Lépp day delluwaat ci allahu ga. Nga boole nag Kara 221 ak Muhammadu 92, mu jox la 313. Wuyu leen ma waay waay waay, góor Yàlla yi, nee leen ni loxo yi waay. Muy 313. Mu gën a àdduna fan Thiès, adadaat ko muy 313. Jim gi ñett la, yàgg 10 la, sin di 300, muy 313. Moo tax Cheikh Modou Kara li mu doon ca daaru, sëñ mu daaw ball ne ko bu lu ñëpp doon diir duñ la jam. Sëñ Abdoulaye Mbacké ne ko lu mënuloo jumaa ji lenn, mënuloo la lenn. Sëñ Saliou Mbacké ne ko sa jëf dina ëpp sa yéene. Ku mës a dégg loolu? Dañ daan wax naan yéene ëpp fay jëf. Da ko ne yow nag sa yéene fa mu yem, sa jëf dina ko romb. Sëñ Muntaxa dégg li mu ko wax ba boo gën a garaawati yëpp. Da ko ne bu la neex doo faale kenn, te ñun sañuñu laa bañ a faale. Cheikh Muntaxa mu woote xasaayit, ñu jàng xasaayit ci biir loolu. Mu ne dama am gan goog bu mag goo xam ne dama ko war a teeru. Mu waxaale ko ci biir nu ñu koy waxee communiqué bi. Naka te gan googu du kenn ku du Cheikh Modou Kara. Waaye nee leen ni loxo yi waaye ku am am nañu, ku amul ñun am nañu. On le dit haut et fort. Waa kër Sëriñ Bamba gépp maase fonk ko, jàpp ko ngir lan? Bëgg gi mu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, léppam di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Daaw rek ndeysaan, daaw jox na 166 oto, ay sang ak ay doomi seex dong ak ay sërti seex dong la ko jox. 166 oto, muy 166 mooy bu di 166 bayit. Kenn du Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, on le dit haut et fort, ndax xol wax dëgg Yàlla nag yéen lañ njëkk a defal émission bi muy Ahlu Xidma, votre serviteur Djiby Bamba Kara di leen ko defal. Waaye nag dinañ wax ci jëmm ji nga xam ne fu waaye toll, ndax gis nga fi mu ne nii émission bi France, Espagne, Italie ba Brésil ñëpp a ngi koy suivre, mais ñi ne bitim réew ñoo gën a xam ko Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, ndax bu fa demee ngaf-ngaf ak dangi-dangi gi nga xam ne tubaab bi moom la ñuy dëkkee di affluer jëm ci moom, nga war a xam ne kii c'est pas un homme ordinaire. Wuy ma sama sëriñ, fi mu jëlee ndaw ñi, allazi akhrajana mina zulumati ila nuuri, fi mu jëlee ndaw ñi, rawatina nag ci yooyu jamono 1981 ba muy toog, nga xam ne Bob Marley, Bunny Wailer, Peter Tosh, Rolling Stone, yooyu rek la ñu xamoon ak Burning Spear. Dëgg la am dëgg, dëgg la am dëgg. On ne vivait que de reggae, on ne vivait que de salsa. Mu jël ndaw ñooñu ne leen mbir mi du loolu, mbir mi kenn rek la, Cheikh Ahmadou Bamba, zimamal wara asri la dalay fi yeddi wa ma rumtu min malikin xaada bil ani. Moom mu jàngal ñu Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba mi jël xalimaam ne Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que moi, Ahmadou, je suis un asile, un recours, et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi. Amarani Rabbi bi ana usariha bi annani malazun wa man arada al xayra fi kilta daarayni falyaluz bi. Yàlla ne ko Ahmadou, Yàllaay wax ak sëñ Bamba, Ne ko jox naa leen ndigal nga wax jaami ne maa la jox ndigal man Yàlla, nga wax ne yow Ahmadou yaay rawukaay bi, yaay muccukaay bi, te ku bëgg jàmm àdduna ak àllaaxira na ñëw jébbalu ci yow. Waaye ndokk waay bu ñu sëñ Bamba boolee ci boppam, boole ñoog maam Thierno Baye Cheikh Modaw Balla, nga xam ne maam Thierno Birahim bi Cheikh Ahmadou Bamba dem ci géej gi kon na Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa ngi dem dellu si ma dellu si ñëpp añ. Waaye Thierno mu ne ko Mbàkke, njaboot gaa ngoog, yoon waa ngoog, taalibe yaa ngoog, sëñ Bamba ne ci liggéey bi, maam Thierno yar leen, yor leen, jàngal leen, tarbiya leen, tarxiya leen, tasfiya leen, ñu mën ko Yàlla sàkk, raw ko Yàlla sàkk, gënu ko Yàlla sàkk, ndekk ndénkaan la du kenn ko du maam Thierno. Bi muy dem ci géej ga dafa woo sëñ Modou Moustapha, woo sëñ Bassirou, woo Cheikh Mamadou Fadal, woo Cheikh Mamadou Lamine Bara, ne leen dëkk dénk naa leen Yàlla ak seen baay Thierno, waaye ndénkaan la dara yàqu ca. Maam Thierno yor ko ni mu ko war a yore. Waaye ñun bu fekkee ne nous sommes des produits de Kara, lan mooy produit de Kara? C'est très important. Kara du caagi ne da ngay ñëw jébbalu ci moom. Lamp ngi nii, taalibe sëñ Ablaye Fall Ndar la, di taalibe sëñ Modou Ablaye, di taalibe sëñ Lat Fall. Mu ngi te mooy jëwrin bi, moo fi wutu sëñ Modou Baye Modou mbaa Baye Modou di waa Daaru Salaam. Xoolal li ma fi may wax ak yow, c'est un rassembleur. Waa Kër Chanta Gaawaan la, ñu ngi ni ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Mais vision la ñu topp Cheikh Modou Kara, xam ne kii mooy defar réew mi par A ou B. La solution ne parviendra que de Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Il est la solution. Loolu nag du moom, lijjanti démb la diggante Serigne Bamba ak maam Cheikh Fall ak maam Thierno Baye Cheikh Modou Awa Balla, muy dox doxinu Cheikh Modou Cheikh Ibrahima Fall. Lu waral loolu? Maam Marama Sëy, maam Marama Sëy nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko jël jox ko sëñ Bamba. Sëñ Bamba ne maam Thierno, Thierno ma ko Mbàkke, mu ne ko jëmm ji kenn doy ma ko ci ku dul yow. Mu jël Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Cheikh Seydina Ousmane Mbacké Noreyni jur Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. On est fier d'être avec lui. Ndax xool leen, kenn du ci tox, kenn du ci naan, te dëkk bépp xam nañ leen ci defar le développement social. Waaw, kon dañuy jox Abba mu wax ci wàllu saytu. Saytu du am du mbir mu am solo, ndax kuréel buy dox te amul saytu di càmbar rek lu ñetti léeg-léeg, mën naa jékki-jékki taxaw te duñu xam lu ko téye. Kon Abba, wàllu saytu bi lañ bëggoon, mooy discernement, nga leeral ñu si astu. Bisimilah.
Auzubillah, bisimilah, ina wóolu Yàlla. Waaw, dañuy santaan mbokk taaliba yëpp, di jiital nuyoo bi suñu jëwriñ Baay Jibi, moom suñu jëwriñ la, suñu baay la. Waaw, di tafsal Baay Moodu Lamp. Lamp moo nekk fii Bambey, moo ko fi nekkal, nekk suñu jëwriñ, tettal ñu si liggéey bi. Waaw, maanaam wàllum saytu moom mën nañ see leeral lu baree baree bari, waaye nag neem temps yi matu ko, mën nañoo tënk rek. Tënk bi mooy comme ni ko Jaakara waxee, muy bépp élément boo xamante ni da nga nekk élément Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, fépp foo nekk si dëkk bi, yow yaa war a nekk projecteur. Maanaam projecteur, maanaam yow lépp loo xam ne dañ koy jàngat si lu rafet, si yow lañu war a xool. Lépp loo xamante ni maanaam lépp luy doxal dëkk bi, si yow lañu war a xool. Yow dañoo war di roy si yow, waaye yow waroo roy si kenn. Maanaam Jeysun dafa nekk loom dafa complet. Maanaam mbokk taalibe yi, képp koo xamante da ngaa nekk si kuréel gi, duñ la bàyyi, doo si nekk noonu rek ñu bàyyi la, déedéet. Dañ lay bunge. Bunge bi maanaam mooy dañuy xam sa diwaan, xam sa yaay, xam sa papa. Maanaam ñun suñuy nekk yow, dañuy nekk yow si dëgg. Maanaam boo tawatee duñ la seetaan, dañuy ànd ak yow. Muy sunu 100 francs wala sunu fukki dem, ñu ànd bokk ak yow. Maanaam taxaw wala bu dee ordonnance bi, ñun ñooy dem jënd ji ko, ak yeneen ak yeneen. Bu fekkee da ngaa nekk si dëkk bi tamit def naka sul noona, maanaam dañ lay tegee ne la yow, dañuy wax ak yow nag carrément. Bu ñu waxee mënuñu, ñu jàllale ko si jëwriñ yi. Jëwriñ yi bu ñu waxee mënuñu, yow ñu pause la. Maanaam loolu mooy saytu. Maanaam bawul kenn nag, bawul benn élément bu nekk si daara ji, muy yaay faal, muy góor Yàlla. Képp koo xamante ne yaa ngi si li neex sëriñ bi, dañuy ànd ak yow si loolu. Mais boo nekkee si beneen côté bu négatif, dañuy lijjanti loolu. Lépp luñ si mën na dañ koy def pour nga ba loolu. Ndax élément Jeysun boo ko doonee, boo defee dara lu négatif rek, du yow, Jeysun bi yëpp la. Ndax ñun ku ñu xam, xam ne benn seelu ñëpp xamee, maanaam xàcceendoo dóorandoo, moom la ñu ñëpp a xamee. Lépp lu ñuy def benn la, suñu lépp benn la. Ñun ñoo bokk ndey, bokk baay. Dañoo dem ba sax ñun élément yi nii, ñun élément yi nii, Maanaam dañoo bëggante ba suñuy frères yi ñu bokkal benn sang sax meluñu noonu ak ñoom. Ngir ñun li ñuy bégal si ñii lañ koy amee si mbokk taaliba yi. Kon ñun dañoo maanaam dañoo am fuñ jugee, am feneen foo xam fa la ñu war a jëm. Kon élément Jëwriñ day complet. Ba pare nag mbokku taaliba yi tamit ñoom it nekk ay jàmbaar. Ndax bu leen neexoon boo leen saytoo duñ la lijjanti. Mais képp koo saytu ku ne day ànd ak si loolu. Te xam ne lii ndigal la. Ndigal loo xam ne dafa jógee si buur bi. Kon mbokk taaliba yi ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ñu ngi jégalu bu baax a baax jëriñ.
Moom mi wax dëgg Yàlla li muy wax mën naa koo seede. Ndax barka démb la waajuram wàcc liggéey, mais góor Yàlla yi ñoo ko yóbbu Touba. Maanaam ñu dañuy ànd ca dem bi dellu si ci sarax si tam ñu nekkaat ca sarax sa ne ca waañ wa séddale xewal yi ndeysaan tubaar fakàlla raxas ndab yi doog a dem. Ñoom ñi ñëpp kenn ku ci am soxna mbaa ngay ngénte, góor Yàlla yi ñooy teew, ñooy nekk ca waañ wa ba lépp a sotti, ba ñëpp xewlu tubaar fakàlla sikar si doog a jolli. Keroog ay mbokkam ñëpp a kontaan. Barke lañ démb lañ jógee ñoom Mbuur, soxna soo xam ne ci ñoom la bokkoon, ñu naan ko mbureel, ñoom ñëpp a bàbbeeku ndeysaan dem. Ah, ak borom këram mu ngoog ndeysaan. Waaw, góor Yàlla yëpp ndeysaan dem Mbuur, ngéntal fa ngéntal lu neex dellusiwaat. Mooy li nga wax ne vous êtes des plus que frères, des plus que frères. Kontaan nañ ci yéen, bëgg nañ ci yéen. Waaye soxna yi dañoo ne nii, te góor Yàlla fu mu taxawee rek am na soxna su baax su ne ci wetam. Damaa xamul Maam Marème, soxna Ndey, waaw, kan laa kenn ah Abdou Diop kaay seen tànta ngi ni yow it am na loo mën a wax ci góor Yàlla yi, ndax fii ci kër gi daanaka moo kër ñoom Maam Marème benn la, du dëgg. Ab Baye Abdou, kon ñu ne nga wax ci soxna yi ndax nee nañ yaa waaw tuwaar fa kal.
Waaw Baye Jibe, xanaa dañuy dellusiwaat rek xëy na wax ci loolu it dafa bokk ci li nga xam ne dañu ko dénk ci liggéey bi, mu lu jëm ci wàllu soxna yi ñu leen di coordonné. Ndax maanaam saa su ne niñ koy waxee rek, soxna moom nekk yaay faal yombut daal. Waaw, yombut, lu xaw a difficile la. Ndax soxna am na période bu muy toll dafa am maanaam nu ko société bi maanaam di am taxawaay boo xam ne moom la war a am ci société bi. Te ku nekk xam ne waaru Baay Faal doon waar bu metti, amul suba, amul guddi, amul bëccëg, amul fajar, saa su ne da nga ci war a nekk. Te soxna am benn taxawaay boo xam ne ni moom la war a am. Moo tax nag wax dëgg fa Yàlla mu doon lu xaw a métti lool. Ñoom nag ñuy ay jàmbaar, lool lañ mën a seede ci ñoom. Ndax depuis boobu ba tey liggéey bi yàgg na yàggul, waaye boobu ba tey ñu ngi ko ànd ak ñun. Te lépp loo xam ne nii ndigal la dafiy ñëw, kenn du leen ci mën. Taxawaay bi nga xam ne ni moom lañ war a am, ñu ngi koy am saa su nekk. Saa bu ñu wootee, bu ñu gëstoo, dañ leen di gis suñu ginnaaw. Loolu nag yombul, loolu yombul, ndax xëy na bëri na seeni moroom yu nekk ci dëkk bi te xëy na peut-être ñu ngi ci leneen, waaye ñoom ñu teel a jël seen lépp jébal ko sëriñ bi. Te xam ne wax dëgg fa Yàlla sëriñ bi rek tàmbalee ci moom yem ci moom. Moo tax wax dëgg fa Yàlla ñuy seede na ñoom ay jàmbaar lañ ci liggéey bi. Xëy na seeni jëwriñ nekkoon nañ fi ba jóge fi nekk feneen, am ay borom kër sëy, ndax ku ci nekk da nga ñaan Yàlla tey jii nii nga dem ba am sa borom kër sëy. Waaye boo xoolee xëy na ñoom ñu fi jógee ñëpp fañ demaat dañoo demaat fekk ci waat ay mbokk taalibe. Loolu tamit mbégte la. Góor Yàlla it dañuy fas soxna indiwaat soxna yi, soxna yi yokk, ndax soxna li ñuy wax soxna dëkkul fenn, loolu dëgg la. Waaye nag bàyyi ji bi soxna yi, góor Yàlla yi dañoo war di fas ci soxna yi ndax ñu resté ci kuréel gi. Loolu it am na solo. Waaw, muusi kara ak jënax kara ñoom ñooy daje. Loolu lu am solo la. Waaye lu ñu mën a wax daal résumé na dem Pa Moussa jox ko xéwal ñu de. Lu ñu mën a wax ci résumé daal mooy ay jàmbaar lañ wax dëgg fa Yàlla, te ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi góorgóorlu. Te wax dëgg fa Yàlla ku leen gis, seen morom bu leen gis di nga am xemem maanaam ci liggéey bi, am xemem ci Yaay Fall. Ndax gis nañ boobu ba tey saa su nekk maanaam dañuy yokk, saa su ne nga gis keneen ku bees ku ñëw maanaam tënku ci liggéey bi. Te bu fekkoon ne xëy na ñoo ngi doxe neneen wala ñuy waxe neneen, xëy na maanaam ñeneen ñi duñu am fit ñëw.
Waaw, man xoolal.
Waaw.
Dem góor ñi wax nañ ci ñoom tàccuñu, mais soxna yi tàccu leen seen waay. Ak sa kontaan naa ci yéen waay.
Waaw, loolu bàyyi ji bi dafa am lu maanaam dafa am solo, ndax liggéey bi ku nekk fi nga jàpp Ku nekk fi nga jàpp da nga ci war a jàpp ngir nit xemmem la ngir ñëw ci liggéey bi, bokk ci liggéey bi, mu gën a yaatu. Donc kon loolu lañ amoon lu ñu ciy wax ci ñoom, wax leen ñu gën a jàpp, xam ne Yaay Faal yombul nag, Yaay Faal yombul, nañ gën a góorgóorlu bu baax, gën a jàpp, incha Allah day baax. Jaajëf.
Ah, dafa mel ni on a parlé de beaucoup de choses, mais dafa benn acte boo xam ne c'est un acte de citoyenneté, ndax le patriotisme est un acte de foi. Te comme yéen a ko waxoon sànq ne ñun dañoo nekk ay taalibe, li sëñ Bamba wax ne isil muridu laa yuridu abada xayra ridar rahman xays xasada, du loolay murid. Waaye day mel ni doon ko ci jamono ji day jafe lool, te nga def so citoyen war a accomplir des actes de citoyenneté. Kon dafa mel ni di ngeen politique avec le PVD, mais c'est pas n'importe quelle politique, parce que yéen nag dama seetlu ci biir dëkk bi ne yéen politiciens yi sax dañ leen di daw. Li tax ñu leen daw nag dafa mel ni ci bu ma comprendre takk gi ñu takk ñoom ak laab gi ngeen laab daa àndoon, ndax leen dab mëntoon ndax daf ndox def ndox dem sawara, ndox mën na fa, sawara na fa. Mais vous êtes derrière Cheikh Modou Kara Noreyni, leeral la loolu ku baax, le PVD.
Jërëjëf.
Di déglu ndigal rek.
Waaw.
Muy parti de régulation.
PVD bi moom dañ ci sawar a wax, ndax loo xam ne sëriñ bi dañu cee tàggat politiquement, te jamono fi ñu toll xam nañ ne politique mënta ñàkk, waaye nag politique boo koy def da ngay xool ba gën.
Ba gën.
Waaw, te parti de PVD mooy parti de la vérité pour le développement. Léegi dafa am moo boo xam ne moo ci am importance, muy vérité, dëgg. Waaw, alxaq. Waaw, Cheikh Modou Kara mu ngi doon wax ne sëriñ bi bu daan signé, mu ngi daan signé asalaamun ala mani tabaal huda, jàmm mu ngi ci yoonu njub. Loolu rek doyoon na sëkk pour firi PVD. Jàmm a ngi ci yoonu njub. Waaw.
Toute vérité est lumière et toute la lumière provient de Dieu.
De Dieu.
Bismillah, yegg.
Waaw, léegi loolu am solo gi, maanaam sëñ bi nag mbiram yëpp daf ko léeg-léeg da ko day mel ni lu ko codé. Waaw, yow mi farlu rek yaa yow yaa ciy jàngat. Moo tax léeg-léeg ña ca mbooloo ma du day mel ni lu xaw a néew. Waaw, te bu ñu nee politique ñu ne ah parti sëñ bi. Waaw, sëñ bi moom lu muy politiquee? Ah déet, kaay leen, politique moom. Politique mooy lan?
Waaw.
L'art de bien gérer la cité. Loolu am na sëriñ ak ku dul sëriñ. Mais politique bi ñu dem ba yàqu ko moo waral yenn kilifa yi di ko daw, bëgguñ su fa jaar fañ koy defee. Waaye sëriñ yi rek ñoo waroon a politique nag, ngir dimbali doomu aadama yi, rawatina jamono jii.
Jamono ji.
Waaw, jamono jii nga xam ne liy yàq bari na. Waaw, bu ñu nee la politicien nga rek, mooy kooku moom workat la, day wax muy deñ, day saagawaate, danaan day wax waxeet.
Bu clignoté droite jàdd gauche.
Waaw, loolu ñun loolu lañ xamee ñun politique. Mais politique bi sëriñ bi di def dafa wuuteeg le contraire bi la. Ndax sëriñ bi li mu ñu bëggal mooy comme réew moo xam ne sëriñ Touba ngi fi, te sëriñ Touba dane woon man maa yërmandee jaam ñi, man maay solution bi, Man maay dimbali jaam ñi tey ak ëllëg. Te buñ ma dégloo suivre li nga xam ne man moom la tëral muy yoonam wii, lépp lu waxuma la développement, waaye Afrique mooy développé, barke Serigne Touba. Afrique, waxuma la Sénégal de. Kon ñun Sénégal dafa mel ni ba léegi dañuy nelaw. Léegi ci Amadou Kara ne nag dama leen di yee ci yee boobu fii ci jamono, lépp lu ñu teg ñu ne saayirement moo tax sëriñ bi dafa bëree ay structure. Lépp loo xam ne teg nañ ko day teg leneen ci wet gi. Waaye boo ko toppee mu yóbbu la ci ku tedd ki.
Waaw, lépp dajewaat ci le mouvement mondial.
L'unicité de Dieu, waaw.
Silkil jawaari.
Fi axbaari sharairi mooy bu ko Sëriñ Saliou joxoon. Léegi soo ñëwee ba ci dalay topp ba ci côté musique.
Culturel.
Waaw, côté vestimentaire. Lépp sëriñ bi dafa ñu ko waajalal. Ñun amuñu lu ñuy jéggi feneen. Waaw, booy déglu musique, ñun ñuy déglu suñuy zikkar, zikru Kara.
Ndax ay jamono zikkar moom mu ngi xamoon Sam Fall amoon. Sam Fall, waaw. Mais bi mu ñëwee zikru Kara la def. Mooy zikkar ñuy aw. Moo ñu dàq sikar, moo ñu dàq fent, moo ñu gën a neex baat. Moo ñu gën a dégg. Te mooy sëriñ bi.
Te moo daan yeew ndiggam, góor Yàlla yi wër ko.
Waaw. Kon kooku dafa ñëw pour wane yoon. Ku ñëw nag mënee loolu lépp, mën loolu lépp, koo xam ne amul loo leen dem sëriñ bi nga mën ko ci. Moo lay mën ci lépp. Te moo naan la jaaral fii, moo naan la jaaral fële. Kon PV bi da ngay, PVD bi da ngay gis ne PVD bi nag li tax xëy na waa Bambey mënuñ ci jot bu baax. Dañ koy waaj a relancer waat. Te jamono ju néew dañ ci xam dara. Dëgg la, am na élection yu ñu bokkoon, législative 2012 bokkoon nañ.
On était quatrième.
Waaw, on était quatrième ci commune bi. Xaw ma département de commune bi, commune bi. Commune bi. Te boobu ay moyens yu ndaw lañ yoroon. Porte à porte lañ, te porte à porte yooyu nit yor nay milliards te mënu ko. Bàyyiwuñu benn kër.
Waaw, ñoo soxna yi ñoo daan ànd di dugg ci biir kër yi.
Kër gu nekk
di màjjal añ sax dañ ko daan màjjal.
Waxtaan ak borom kër gi.
Oh.
Léeg-léeg lii la sëñ bi bëgg. Léeg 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 lii, maanaam kooku dañuy waxtaan moom ci teeyu bakkanam. Jarut ay caravane ak ay oto di wax. Ñi mën nañ la déglu ñu ne mais déet, da ngay dem salaamaaleykum, yaay booy na nga def, saa baay na nga def. Ah, ñun kat ndawi Cheikh Modou Kara lañ. Cheikh Modou Kara kat boo dégg ñu naan PVD dëgg la moo ko créé, waaye PVD boobu liñ ci li ci am solo rek mooy dëgg gi, muy parti de la vérité pour le développement, muy dëgg gi ci te dëgg googu, dëgg gu da koy delluwaat sëriñ li Sëriñ Touba doon wax. Ne dama ñëw ngir ramu wala boog dimbali sama askan. Te muy mel ni nit ñi dañ koy xaw a fàtte. Ñuy andi njàngaleem keneen te bàyyi fi njàngaleem Serigne Touba. Te njàngaleem keneen fekk ñu ngi koy wax. Ak yeneen idée. Réew mi mën naa bañ a développé. Du développé sax Waaw, ndax boobu wax na ko ne dañ koy dégg rek.
Du développé.
Fekk ñu ne fi ñukk yëfu Serigne Touba fii Sénégal. Assemblée duñ ne fa Yàlla nee na. Duñ ne bismillah soog a tàmbali. Duñ ne duñ kii tey réew moo xam ne 97 xaw ma lan musulman. Ak li fi Serigne Touba def. Ñu bëgg nañuy développé, dañ koy dégg waaye duñ ko gis. Développement dañ koy dégg waaye duñ ko gis. Kon loolu PVD dafa ñëwaat pour réveiller yooyu yëpp. Waaw, genre révolution la.
Révolution pacifique.
Waaw, pacifiquement.
Et politique.
Et politique. Politique bi nag moom PVD moom pàcc boobu. Kon nag loolu ñun mbokk taalibe yi ak waa dëkk bi ku nekk na xaar looloo ngi ñëw. Loolu mu ngi ñëw ci diir bu gàtt. Waaye dañ ci bëgg nag ñëpp wuy suñu ci te dégluñu ci. Te lépp ci Serigne Touba rek la ñuy yóbbuwaat. Ci njàngalem Serigne Touba. Ci bëgg-bëgg Serigne Touba ak nu ñuy def ba mucc ci jamono. Waaye day mel ni nag politicien politique bi ñu xamoon dina deñ te loolu ñun ñoo koy dindi.
Waaw.
Bi fi am nii dina deñ te ñun ñii toog ñoo koy dindi. Waaw, te su boobaa dinañ xam ne li Serigne Touba liggéey dëgg la.
Waaw.
Waaw, li ñu war a muccal ci Serigne Touba lay jógee.
Waaw.
Waaw, loolu xëy na ci tënk.
Waaw, ci tënk maanaam day mel ni li nga wax dafa am ngir Serigne Touba dafa ñaan Yàlla or, diamant, pétrole lépp am fii, ndax Serigne Touba lu mu ñaan Yàlla rek Yàlla defal ko. Te wax na ne wa kashiran xayrat hazal balad warzuxu wal tax ma nakadi. Yow Yàlla nang ma suufu Sénégal nang ko wërsëgal ba fu la waaye làmbara daj xéwal, waaye nang fi sotti yiw ba ku gis waa Sénégal xam ne ñii c'est des postulants, c'est des aspirants, c'est des gens qui ne cherchent que la félicité de Dieu l'absolu. Muy lan? Dafa bëgg d'abord Sénégal bi doon un ambassadeur de Dieu sur terre, waaye nag mu am xéwal. Moo tax ñu ne moo ninal bool yi, diisal poos yi, yaatal kër yi, noyal lal yi, xabaabal kol yi, guddal kurus yi, guddal sikkim yi, guddal kaalay ne walaahu yan suru ni wal xalqu tatbahu ni fil bari wal baxri zana fan bila dërëm. Waaye dafa ne wa shabitan fii jamaatan tuqiim umuri diin ak fay nekkal karim. Nag ma may ay mbooloo yoo xam ne yi dara du doon seen yitte lu dul liggéey la yow Yàlla. Kon dafa mel ne mbooloo moom mooy mbooloo mi, mooy waa jëy son ñii nag ku leen génnee ci réew mi, ça je le dis haut et fort, réew mi du dox. Parce que combien d'années de colonisation, d'esclavage d'abord, des centaines d'années, tubaab yi jaay sunuy maam, ni jaay xar yéeg ba yéeg fas ca luuma ba.
Ñu ñëwaat des centaines d'années de colonisation, jóge ci colonisation ñëwaat ci néocolonisation, jóge ca loola ñu ñëwaat ci indépendance déguisée. Mais dafa mel ni dañoo yeewaat sunu buum baat, joxaat tubaab bi na ko diril fu la neex. Ñun nag mucc nañ ca loola, ndax xooluñu kenn, gisuñu kenn, toppuñu kenn, gëmuñu kenn ku dul Cheikhuna Ahmadou Bamba. Ki Bamba, Bamba ji ba Bamba ji Bamba te kenn Bamba lu ko Bambam. Ñun ko ñu xool xam ne nag wuy ma suñu Bamba ngi Bamba, te yéen ñi ñuy dégloo ko seetaan seen Bamba ngi Bamba, te keneen comme Bamba sa Bamba it sa Bamba jooju Bamba. Waaye ku fiy Bamba te Bamba lu la sa Bamba lamp sa Bamba du Bamba ngay sa bambaral bopp te kenn xamul fu Bambam Bamba. Wax leen jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Wax leen jërëjëfe ki moom Touba.
Jërëjëfe ki moom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Kon day mel ni nous sommes arrivés à terme de l'émission. Dafa mel ni nag émission bi ku ko dégg dina am loo ci for, dina am loo ci jël, dina am loo jariñoo, ndax ay taalibe ñoo doon wax, waxuñu lu dul li ñuy dund. Ñun dañu am indépendance. Suñu indépendance mooy topp ñu keneen feneen fu waay jëm yaa xam, topp ñu la. Waaye ku jëm ci sëñ Tuubaa daal, boo jiitoo ñu topp sa ginnaaw. Ñun rusuñoo topp kenn, waaye jëmal ci sëñ Bamba. Zimaamal wara asri la dalay fi yeddi wa ma rumtu min malikin xaadibil ani. Kooku mooy sëñ Cheikh Massamba Lazane Ba. Kon dañ fi yemale waxtaan wi, ndax dafa mel ni les internautes, là où ils se trouvent à travers le monde, je pense qu'ils sont ravis. Dégg nañ lu jar a dégg, ndax lii mooy mbooloo mu jëm ci Yàlla, mbooloo jëm mu jëm ci Moustapha, waaye mooy mbooloo mu jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon ku fi dégg ay kaddu yuñ fi jot a rotal, war ngaa xam ne ñii teg nañ seen tànk fañ ko war a teg, ndax Maam Marama Sëy moo nu ne woon fekk naa démb fekk tey. Bu ngeen teggi woon yoon wi day, bu ngeen teggi yoon woon ma wax leen ko, ndax xam naa ne baax doo ngeen bëgg, moom ngeen wut ci kër Seen Ousmane Mbacké Noreyni, topp Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Waaye teg ngeen seen tànk fa ko maam ya tegoon. Gàcce ngaalama Maam Marama Sëy ñu ko waxoon. Te ñun ñi nga xam ne dañoo formé ci biir kër gi, ñu ëlbatuwaat ànd ak yéen ci liggéey. Dama ne am nañu relève. Barke Cheikhul Khadim, damay ñaan na fan wu gudd, waaye bu fa yemoon mu neex, ndax xam naa ne la ma bàyyi ginnaaw, li ma bàyyi ginnaaw lu leer la, lu set la, mooy waa jëy sun bii. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, góor, jigéen, mag, ndaw. Yal na leen Yàlla defal jàmm, te li ngeen wut xam nañ ko, muy ngërëmal Cheikh Modou Bamba, muy ngërëmal Yàlla, muy ngërëmal Moustapha, muy ngërëmal Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Yàlla na ngeen daje ngërëm loolu ak ndimbal ak yërmande zaahiran wa baatinan. Kon nag acca waa bisimilah ak sikar, waaw bisimilah.
Jërëjëf. Maanaam.
Waaw, ayo bisimilah.
Jërëjëf Badji bi. Fi La ma ci bëggoon dolli bariwul, une minute lay doon rek.
acca bisimilah. Waaw.
Waaye ay kàddu cant ak ngërëm lay doon.
Waaw.
Jëmale ko ci waxu taalibe yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi. Te wax dëgg Yàlla duñ sonn benn yoon. Boobu ba léegi ñu ngi ci. Waaw, waaye nag du man sax maa leen war a sant. Waaye xanaa ñaax rek ak yokku pas-pas bi. Ndax taxawaay bi rafet na. Lépp rafet na. Di ñaan ñu gën a góorgóorlu rek. Lu ñu fi wax rek liñ bàyyee ko ëpp. Barki Sëriñ Bamba. Ci njàmbaar gi ak yi ñuy songu te di ci am ndam, te xam nañ ne benn say bi rek boobu ba léegi ci lañ nekk. Waaw, te dëgg dong ko laal, barki Sëriñ Bamba, dëgg dong. Fii lu fi waaye andi lu dëgg, gaa yi ne lii moom duñ mënuñu ko nangu. Barki Sëriñ Bamba. Moo tax lu fi waaye di wax day leer. Loolu mooy mbooloo, rawatina mbooloo muy ànd te Yàlla rek tax. Waaw, ndax ñun sunub sëriñ daa ñeme dëgg. Mu Cheikh Modou Kara. Waaw, moom après da koy wax dem. Léegi nag yaay xoolee noo ko yégee yow. Waaw, bu génnee waxaat leneen. Kon ñun foofu lañ nekk, na ko dëgg lal. Kàddu cantee ngërëm yi nag, bu weesoo mbokk taalibe yi, dañ koy jëmale suñu jëwrin, donte newu fi, ñu nekkal ko fi. Waaye wax dëgg Yàlla moom it ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ak njiit la loo xam ne mën naa nax ñëpp, muy Baye Modou. Ndax néew ay wax, lu muy wax te jëwrin la, mais lu muy wax danaan waxtaan leen ci. Waaw, ndax tey bëri na njiit yoo xam ne duñ defee noonu, dañ naan lii ak lii ak lii ak lii mooy ndigal, loolu la ñu war a def.
Ñu maase jëfe ko. Ku mën a jëf, ku mënut nag xool noo ko defee. Mais moom danaan loolu de waxtaan leen ci ba déggoo ci. Loolu it defe naa ne taamu nañ ko ci njiit. Kon bu ñu amee njiit lu mel noonu tamit dañ koy santewaat bu baax. Ba léegi kàddu cante ngërëm yi ñu koy fii kafe gi nekk tey fii. Di kër ñoom Laay, di kër ñoom Ibou Laay, kër ñoom Baye Cheikh Ka. Seen waajur bu jigéen a ngi nii toog, mère Maram. Waaw, filmeel ñu ko, jëlal ñu ko. Ndax moom mooy sunu yaay. Barke yooyu ñu dara fii, moom moo ñuy dooleel, moo ñuy may fit. Ndax laataa ñu ciy samp lu ne dañ nañ ko nag, fu ne yëndu nañ fa, buntu bu ne yëndu nañ ko. Waaye mu ne dina baax, yéen samay doom ngeen. Te yemul ci wax ko de, da koy confirmer saa bu xëyee. Bu doon da koo wax rek bàyyi dañ naan ah day rafetal. Waaye day jël ay affaire am di andi ak di ñu xelal nag. Barki Serigne Bamba, di lu loo sax suñu xel dal dajul. Te mënoon a ñëw mu am nee nu ñuy xoolee kër gi dañuy duy ndox. Fii xam naa ne liñ fiy consommé waa kër gi xaajaat ba consommé muñ ko. Waaw, te ñoom buñ ci waxutoon xam naa duñ ci wax. Loolu ak baax la ak li fañ ne woon ñu ne fa ba léegi. Aja aji waxi nopp ndax ci ay fenêtre am lañ nekk. Dañuy fanaanee wax ba fajar. Aji mii ci biir kër gi. Te barki Serigne Touba moom it ku yaatal la. Barki de moo njaay daa génn ah ne fii de war ngeen ko gën a mën a yaatal sax. Sos leen kii ci miir gën koo yaatal. Moom it wax bañ ko ñëwee waxu ko. Am na ñoo xam ne dañu leen a gàntal bërëb bi fii nii ndax bërëb bi ku ne xam na ne fii fu neex a defee lu ne la. Mais ñun bañ ñëwee wax ko dana ah gaa am nañ fi ñëw gàntal naa waaye yéen mënu nag ndax samay doom ngeen, yéen ak samay doom ay ànd te lu baax la kon faaw ñëw leen. Barki Sëñ Bamba. Te leer na ma ne fii sax booba léegi ñu ngi def ay faute ay penalty te ñu koy muural. Ñoom it yàlla na seen jàmm yàgg. Li ñuy xaat seen njaboot yàlla leen ko njaboot defal. Kenn bañ a nettali dara seen ginnaaw. Barki Sëriñ Touba. Ñu baax lañ. Ñu baax lañ. Waaw baax nag mënta weesu da ngaa baax. Waaw. Su sant suñu yaay ci biir tamit di muy way juru laay suñu yaay Soda. Waaw te mbokk taal bi yëpp ñaanal ko nag suñu borom yokk roof ko wér. Barki ak kattan ak fan wu gudd. Barki Serigne Bamba. Ndax moom bu tànk oyofoon kenn du ko fi jiitu. Barki Serigne Touba ndax xam nañ ko moom it. Ndax kër gi yàgg nañ fi. Waaw fii tamit daa bokk ci daara yi. Waaw fii def nañ fi lu ne. Waaw moom it dañ koy ñaanal ak wér ak kattan gu sax dak barki Serigne Bamba. Di ñaanal ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyi jibi waa Bambey TV moom dama leen a jëlal ndax lu ñu nekk ñu nga ca. Waaw buñ leen woowee ñu ñëw, buñ leen woowul ñu ñëw. Léeg-léeg dañuy ne ci dara sax tourné seen leen. Kon kooku boo waree ndax ku mën a wax say wax dem ba France dem ba Italie comme ni ko nit ñi di waxee ah kon kooku war nga koo sant. Waaw kon jëwrin Modou moom liggéeyam rafet na. Lañ la ñaanaloon rek lañ lay ñaanalaat barki Serigne Bamba te day yokk. Waaw ndax yéene moo rafet ndax yéene bu sell dafa am solo te moom yéenam dafa sell te lu ma la jox baaji bi xam nga ci lu ko fuuf. Waaw café gaa ngi nag Marnoucha baa ngi nii ñu ngi ciy woowaa Bambey gépp ay projet la.
Am na meew, am na bisaab, am na ataaya jaar
ak was ak was. Waaw barki am na café Marnoucha. Café Marnoucha nag ndigalu Cheikh Amadou Kara la. Waaw loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Waaw ku xamul café Marnoucha ñëwal ñu wax la lan mooy café Marnoucha.
Waaw moom boo naanee rek xam.
Waaw boo naanee xam lan mooy Marnoucha.
Dëgg la.
Waaw ataaya bisaab baa ngi fi. Fii daal réew mi moom gaa yi ko téye seen loxo.
Waaw dëgg la.
Te noonu lañ bëggee téye dëkk bi.
Dëgg la.
Waaw ci café Marnoucha bi. Ak was.
Waaw.
Ak meew.
Ak meew.
Meew bu am.
Ak bisaab.
Ay gungewaale.
Waaw.
Du meew simple de.
Waaw.
Waaw ay affaire. Affaire Baye Fall daal.
Moytul na gaa yi ñori waale la ci Baye Fall bi.
Waaw garaaw ñun daal sant nañ. Borom bitig yeeg fii ñëpp ñu ngi sant ñëpp. Waa koñ bi ndax dañoo dañ cee jàpp.
Waaw.
Ndax bi ñëwee taxawal projet bi. Ñoom barki Serigne Bamba dañoo ñëw di ci jàpp. Ku bëgg a jënd, ku bëggut café sax day ñëw jënd.
Ndeysaan.
Yàlla rek tax ak xam ne ñun dañuy créer emploi, ay ndaw lañ.
Waaw.
Dañuy liggéeyal Serigne Touba. Mais ci anam bii lii projet la.
Waaw dëgg la.
Café gi di ngay gis nii.
Waaw.
Am na lu mu luy bari projet yu bëri muy financé.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am na emploi, day créer emploi.
Waaw dëgg la waay te day gën a yaatu.
Waaw ndax ki fii liggéey. Du wàcceeg loxoy neen.
Waaw.
Waaw. Loolu tamit dafa am solo.
Ba nu mu tuddati?
Loolu tamit dafa am solo. Waa dëkk bi yëpp ndax ñëpp a ngi fiy jaar di ko rafetlu ba ci kilifa yi.
Ak sa.
Ah Di suñu benn grand bu baax Vieux Guèye.
waaw. Waaw.
Moom dafay jaar di naan café. Di ñu dooleel. Gis nga kuréel Jeysun bi nga am nay kayit.
Waaw.
Kayit yoo xam ne Kayitu GIE. Xam nga loolu jafe na ci daayira. Tey waroon wër daayira ci Bambey ñi ko fi am bariwul. Waaye nag li ma la wax rek, dañoo ànd ak jamono. Ndax dëkk bi dañ cee bokk, nekk doomu dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, suñuy wayjur nekk fi, ñu bëgg fi andi suñuy teraanga. Kon lu fi génn muy teraanga di doomu dëkk bi war koo am, ñun dañ cee war a bokk. Waaye nag ci du xeex, du sànni xeer, ñun bokkuñ ci ñooñu. Waaw, ñun xeexuñu, marsuñu, sànni ñu xeer, defuñu dara, waaye lépp dañ koy topp ba fa ko nit war a jaar, ñu jaar ko fa ci anam bu sell, bu leer, bu yiw, bu barkeel, bu lew. Ñu nit dañ maanaam lépp loolu fu mu nekk te ñu war koo am en tant que kuréelu Jeysun ak mbokk taalibe, dinañ dem jëli loolu. Waaw, ndax jamono moo ko laaj. Kon ñun dañuy ànd ak jamono ci wet googu. Kon daal sant nañ la bàyyi ji bi, yow it mënuñu laa fay. Di nuyu yaay ca mais di sa soxna. Moom it, waaw, moom it sunu jëwriñ la ci liggéey bi, di soxna ci baay ji bi mii. Waaw.
Tàccu leen ko, waaw.
Moom daa kaba ba kaba la jógee ñu ngir teewe lii.
Ndax teewe lii war na Sëriñ Tuubaa.
Kaba bàyyi liggéeyam.
Waaw. Waaleykum salaam.
Bàyyi liggéeyam ñëw. Waaw. Ah. Waaw.
Waaw, wuy ma. Ak bulaay bi. Waaw, tàccu leen Ndeye Dieye.
soxna Ndeye Dieye. Ndax fi mu ne mooy jërun fii, moo fiy jëruñu soxna yi.
Soxna yi tey.
Waaw. Mën nañ ko jàppee.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Waaw, rafet na.
Ñaanal nañ ñëpp mbokk taal bi yi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla amaguñ soxna, Yàlla nañ ko am. Ñi am benn bëgg ñaar, Yàlla nañ ko am. Ñi am ñaar.
Wax ko ndànk nag.
Waaw. Soxna yi ñi bëgg borom kër, Yàlla nañ ko am. Baay Faal bu baax, góor Yàlla, murit bu murite. Waaw.
Muusu tëgg.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw.
Te bañ a mel ni waajee ana waaja làqutu na. Waaw, kon léegi on est à la terme de l'émission. C'est ça qu'on attendait de l'émission. Njariñ gën ku leen dégg gis njariñ. I'm saying that we are at the end of this program broadcasting from Bambey TV, and I think that everybody is glad. And wherever you are, in Europe, in America, in Brazil, in United States of America, and everywhere you are, I stay. And I know that you are very happy, very glad to see my guys, you know. They are nice people, gentlemen who are working for God and the Prophet and Sheikh Ahmadou Bamba, but working also in the new style of Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon wax leen thank you Cheikh Ahmadou Bamba. Thank you Cheikh Ahmadou Bamba. Thank you Cheikh Ahmadou Kara. Wax leen gracias y mucho gracias. Gracias y mucho gracias. Wax leen jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe ki moom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Yëkkatil benn daaj. Yëkkatil benn daaj. Na gaaw rek enchaînement.
Buri buur ñi illa la wo la ilaha illa la la ilaha illa la wo war na bépp julli.
La ilaha
illa la wo la ilaha illa la la ilaha illa la wo
war na bépp julli.
Borom jaam ñi la ilaha illa la wo la ilaha illa la la ilaha illa la wo war na bépp julli.
Jaam la ilaha illa la wo la ilaha
War na bépp jaam la ilaha
illa la wo war na bépp julli.
Borom jaam ñi amul benn buur bu dul Yàlla, moom mi moom lépp moo di buur. Gëmal loolu, dundu loole, war na bépp julli.
War na bépp jaam amul benn buur bu dul Yàlla, moom mi moom lépp
moo di buur. Gëmal loolu, dundu loole, war na bépp jaam. Gëmal loole, dundu loole,
war na bépp julli.
Ci Yàlla gëm loolu, dundu loole,
war na bépp julli.
Cheikh Bamba gëm loole, dundu loole,
war na bépp julli.
Cheikh Bamba la ilaha.
illallah.
Moom la Cheikh Modou rawe.
Noreyni la ilaha illallah.
Moom la Cheikh Modou rawe.
Yaa maga la ilaha illallah.
Moom la Cheikh Modou rawe.
Noreyni la ilaha illallah.
Moom la Cheikh Modou rawe.
Noreyni Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu nabi.
Noreyni Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu nabi.
Yàlla Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu nabi.
Yàlla la ilaha illallah.
Moom la Cheikh Modou rawe.
Yàlla Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu nabi.
Cheikh Bamba am nga noorul jalale.
Am nga nooru jamal.
Cheikh Bamba am nga noorul jalala.
Am nga noorul jamal.
Noreyni yaa yore shirul kamale.
Yàlla jaam ñi yow.
Yaa mag yaa yore shiru kamale.
Yàlla jaam ñi yow.
Te Yàlla yaa yore shiru kamale.
Yàlla jaam ñi yow.
Noreyni am nga noorul jalale.
Am nga noorul jamale.
Am nga noorul jalale.
Am nga noorul jamale.
Yaa yore shiru kamale.
Yàlla jaam ñi yow.
Cheikh Modou yaa yore shiru kamale.
Yàlla jaam ñi yow.
Cheikh Modou sañ nga noo jàpp jaaye.
Nga yeew noo di maye.
Sañ nga noo jàpp jaaye.
Yeew noo di maye.
Noreyni sañ na noo jàpp jaaye.
Noo di maye.
Sañ na noo jàpp jaaye. Maa nga yeew noo Yaa maga sañ nga noo jàpp jaaye.
di maye. Yeew noo
Modou ma Marème sañ nga noo jàpp jaaye.
Yeew noo di maye.
Cheikh Modou ñun ñi gëm Rasul Xalilulaaye aljana ay sunu ci Yàlla ñun ñi gëm Rasul Xalilulaaye.
Sunu kër.
Ci Yàlla ñun ñi gëm Rasul Habibulaaye.
Aljana sunu kër.
Ci Yàlla ñun ñi gëm Xaadim Rasululaaye.
Sunu kër.
Ci Yàlla ñun ñi gëm Xaadim Rasululaaye.
Aljana sunu kër.
Ci Yàlla ñun ñi gëm yaa Rasululaaye.
Aljana sunu kër.
Ci Yàlla ñun ñi gëm yaa Rasululaaye.
Aljana sunu kër.
Hadada ma fihim la salatan daimatan bi dawame mulki la.
Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammad hadada ma fihim la daimatan bi dawame Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadada ma fihim la salatan daimatan bi dawame mulki la.
mulki la. Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammad hadada ma fihim la daimatan fi
diwana mulki la.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadada ma fihim la salatan daimatan bi dawame mulki la.
Allahumma salli ala
Hadada ma fihim la
diwana mulki la.
Salatan daimatan bi dawame mulki la. Salatan daimatan bi dawame mulki la. Daimatan
bi dawame mulki la.
Nang ko dugal aljana fa jannatul firdawsi ya nanga nu dugal aljana.
Jannatul firdawsi ya.
Nang nu dugal aljana ca jannatul firdawsi ya.
Nanga ñu dugal
aljana.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha Muhammadu Rasulullah.
illallah La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Nooreyni bun afaan yaa di borom ñaari leer. Bun afaan
yaay borom ñaari leer.
Nooreyni bun afaan yaay borom ñaari leer. No bun afaan
yaay borom ñaari leer.
Biir ba leer na, biti ba leer, lépp leeri nooreyni. Biti ba leer,
lépp leeri noreyne.
Biir leer, biti leer, lépp leeri nooreyni. Biti ba leer,
lépp leeri noreyne.
Fëgg leen mu ubbil leen, yenn leen mu jañax leen. Ubbil leen,
yenn leen ma jañax leen.
Nooreyni bun afaan yaay borom ñaari leer.
Noreyni yaay borom ñaari leer.
Afaan Nooreyni bun afaan yaay borom ñaari leer.
Noreyni
Afaan penku leer na, saw leer, lépp leeri noreyne. Saw leer,
lépp leeri noreyne.
Penku leer, saw leer, lépp leeri noreyne. Saw leer,
lépp leeri noreyne.
Penku leer, saw leer, lépp leeri noreyne.
Leer na, saw leer, lépp leeri noreyne.
Bamba doy na sëkk wéer te doy na sëkk Doy na sëkk Te doy na sëkk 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 Bamba doy na sëkk Doy na sëkk Bamba doy na sëkk Doy na sëkk Bamba doy na sëkk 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 Te doy na sëkk Bamba doy na sëkk Te doy na sëkk Bamba doy na sëkk Te doy na sëkk Doy na sëkk Bamba doy na sëkk Doy na sëkk Bamba doy na sëkk Doy na sëkk Bamba doy na sëkk Jërëjëfe borom Touba.
wéeruwaay. làquwaay. wéeruwaay. làquwaay. wéeruwaay. làquwaay. wéeruwaay. làquwaay. wéeruwaay. làquwaay. te wéeruwaay. làquwaay. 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 wéeruwaay. Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Waaw, kon dañ ko fi yemale ndax lu neex du doy, waaye nag dañ koy dog dem ba beneen yoon. Fi mu ne nii ndeysaan, vous êtes les enfants lumière. Seen morom yaa ngi ci leneen, waaye yéen a ngi ci dëgg. C'est ça la vérité. Xul jaal xaq wa zaxal baatili inal baatili kaana zahuuqan. Kon wax leen jërëjëfe borom Touba.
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 Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Gàcce ngalama Cheikh Ahmadou Kara.
Jërëjëf teeti.
Jërëjëf teeti.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Re jërëjëf teeti.
Re jërëjëf teeti.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Wa zairan. Wa batinan.
Wa baatinan.
Jaajëfati.
Waaw, benn baat rek laa bëgg a wax. La coalition du siècle, sëñ bi génne na ko depuis la semaine dernière. Nañ ci bàyyi xel te gunge ci waa Bambey wala waa Bambey gunge ñu ci, ndax mooy la clé de la solution. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Marnoucha ak sa jërëjëf.